بسم الله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء، حمدا لربي خير مربي قدر ما قلبي بالاعتداء له سكري بلا كفر وهو الناصر من فدائي لو دربي بلا دربي لو خطابي ما تدائي لك ردائي لك ثنائي لك التجائي ما جدائي يا من ساقني يا من حماني عمن جافاني بما ودائي أسبل صدوري أسلم أموري كسر خيوري بلا جدائي يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سندائي يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير ولي سفر اللهاي يا ذا الوجود يا ذا الوجود كل بجود بلا انتهاء.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ñoo ngi fii ci Daaru Bayla, ci Daarul Moxti, ci bisub Cheikh Mouhamadoul Moustapha Absa ibnu Cheikh Mouhamadou Awa Balla, di jàmbaar ji njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadou Awa Balla di 40 at. Tey ji nag yemoo gaaw le 19 janvier, le 19 avril ci atum 2025, ñoo ngi koy fàttaliku fii ci quartier bu tedd bi ci soowu dëkk bi di Daarul Moxti. Mbokk yi, gis ngeen fan yi yëpp nag plateau spécial yi nga xam ne moom lañ doon def di ko waajale bis bi. Gis ngeen émission yi nga xam ne moom lañ doon def, gis ngeen bande annonce yi ci mboolem plateforme yëpp. Yegg si nañu ci bis boobu nag. Xalifab Serigne Moustapha Absa di Serigne Koso mi ngi nii ci suñu ginnaaw toog, feggoog rakkam jëwrinam Serigne Modou Kara Mbacké moom Serigne Moustapha Absa ak mboolem njabootuk Serigne Moustapha Absa gépp. Fi may waxee yow nag, fii ci Daaru Bayla, mën naa wax ni ñu ko wala fi di waxee, fépp foo sànni mbatt mu tàgg, ndax li ko waral mooy ki fi bàyyi ko ni ñu ko fàttaliku moo ko lebal jullit yi, lebal ko Daaru Muxti, waaye lebal ko yoonu murit. Tubaarakalaaw, gis ngeen démb ak léegi xéwal yi ni mu mel. Yegg si nañu ci bis bi, ñoo ngi taxaw ak ñenn ci membre communication yi, Serigne Moustapha Sall ci sunu wetu ndeyjoor, Serigne Moustapha Fall suñu wetu càmmoñ, Serigne Modou Balla Mbacké mi ngi ci liggéey bi ci jamono jii ñuy wax ak yéen. Ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Moustapha Guèye. Nu fas yéene rek, Serigne Moustapha, fàttaliwaat mbokk yi ni ñu fas yéene déroulé bés bi. Fàttali ni fi may wax ak yéen ñi ngi ci vers 11h, jànkati alxuraan yi ñoo ngi ci kaamil yi, ñii ngi noppi, ñii ngi xatmu. Boo demee ca waañ yo, xéwali fa tabaarakallaahu mi ngi sotti, nit ñaa ngi ñëw di siyaare sëriñ bi. Yàlla ñu ko yeggale ci jàmm ak salaam. Communication nu mu fas yéene ànd ak bis bi, incha Allah rabbi ba mat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax. Comme noonu nga ko waxee rek, communication bi moom fenn fu nekk ña nga fa, comme ci waañ wi, njàng alxuraan bi, xaside yi. Démb comme nen ko fi defee bi ci guddi, daanaka dañoo fanaane jàng xaside ba set, lépp defal ko ngir bis bi, di ko jagleel Cheikh Moustapha Habsa, di ñaan suñ borom lépp luñ fi jàng ci xasida ak alxuraan yàlla na ko fekk fee mu tëdd ak mboolem njabootuk borom Daarul Muxti gi. Comme noonu nga ko waxee rek, communication moom mi ngi fépp fépp foo xam ni nag war nañ koo wane rek, incha allahu rabbi communication bi dana ko wane. Démb gis ngeen xéewal yi nga xam ne moom lañ fi nit ñi indi ci ay berne, ay nag, fu nekk mbooloo ñëw na fa indi fi ay xéewal yu bare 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 bari.
Wax dëgg Yàlla, démb fii daanaka géttug nag laa fi gis démb, lu fi gëj am, lu fi musul am sax. Waaw, kon nag loolu lépp nag bisub Cheikh Moustapha Absa la. Ñu ngi ñaan suñu borom rek dolli ko yërmande ak leer fee mu nekk, barke borom Daaru Muxti. Kon nag noonu nga ko fi mu toll, ñi nga war a dem ci waañ wi wane liggéey ba, ñi ngi war a dem ci baas bi wane liggéey ba, ñi ngi war a dem fii nga xam ne fépp foo fa la ndox ma nekk, boisson ba, xéewal yëpp nga fa. Yooyu yëpp incha allahu rabbi danañ ko wan mbooloo mi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te joxe seen xéewal, dinañ leen wax fi ñu def seen xéewal, incha allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Moustapha, muy la am solo. Kon dégg nga Serigne Moustapha Sall communication ni mu ko waxee, bu ñu jógee fii ñuy ubbee bis bi, dinañu dem ca waañoo wan leen xéewale ni mu mel, dinañu dem ci baas ba, waa culturel ñi nga fa, njàngum yëkkati mi ak njàngum durus mi, waaye dinañ leen wan gan ñi nga xam ni ci yoonu murit, ci njabootug lislaam, ndax sëriñ bi ñëpp la am lante woon nu ñu dugg see fekk Serigne Koso ak rakkam Serigne Modou Kara ak mboolem ñu mu àndal ñëpp. Ñoo ngi am mbégte di leen jox dig daje, wan leen bisub Serigne Moustapha Absa ji tey jii ci Daaru Muxti, Daaru Bayla.
كالأذكياء هب الاستقامة خن الملامة هب الكرامة بذل اللواء بذل الجمال بذل الكمال بذل المعالي بذل الدواء بذل العبادة بذل الإفادة.
Jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ni ñu ko waxee sànq rek, noo ngi fii ci Daaru Bayla, ci quartier Serigne Moustapha Absa, fii ci Daarul Muxti, ci bis bi nga xam ni mooy bisub ñaan ak fàttaliku Serigne Moustapha Absa. Mbokk yi nag, noo ngi toog ak délégation borom bis bi, ki nga xam ni bis bi ci ndigalam lañ ko defee. Waaye bu ñu woon njabootu Serigne Moustapha Absa, bis bi bu ñu ko wootee duñu ko jëmale kaw, waaye bu ñu leen woon itam ñu yemale ko fi, ñu daal di yeewi mbooloo mi yëpp. Mooy ki toog toogaayu borom Daarul Muxti, Serigne Khalidou Mbacké, xalifatu borom Daarul Muxti. Yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ak wér. Fonk gum fonk bis bi, yittewoo gum yittewoo njaboot gi te jàpp leen te taxawu leen, tax na mu yónni ñoo xam ni bis bu ko fonk bu ne dana leen fa yabal, muy Serigne Mame Thierno Mbacké, xalifa Serigne Zubeyru Mbacké, kenn ku ne xam taxawaayam ci wetu Serigne bi. Waaye yónni itam Serigne Mahmoudan moom Serigne Khalid di taawam, mu boole ko njabootam gépp. Waaye Serigne Mahmoud Awa Balla moom Serigne Zubeyru, nga xam ni moom mooy borom kër gi, boo ñëwee mën naa wax ni moom rek mënoon naa dalal gépp gan gu fi nekk. Serigne bi, nu taataan rek kàddu yi ki nga xam ni mooy borom bis bi, di borom mbooloo mi, yor kilifteefu njabootu borom Daaru Muxti gépp, mu yebal la fii, ñu gis ci ay barab mu la fa daan yebal. Yàlla na la fa Yàlla yàgg yónni, nga yàgg ko faa demal te daje ci ngërëmam. Yan kàddu la nu sëriñ bi baaxee woon rek ci njabootu Serigne Moustapha Absa ba nga ñëw fekk si fi sëñ Koso ak sëñ Modou Kara?
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay siyaare bu baax, di ndokkeel mbooleem njabootu Cheikh Mahamadou Awa Balla, waaye nag di ndokkeel it njabootu Cheikh Mahamadou Moustapha Absa, ca bopp ba sëriñ Koso Mbacke ak sëriñ Modou Kara, ba ki ci gën a nekk tu tànk. Sëriñ bi waxoon ne bu nu ñëwee fii nañu fi indi ñaari kaddu. Kaddu bu njëkk bi mooy kaddoom, waaye kaddu ki nga xam te mooy rek kaddoom muy sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdoul Khoudous. Jombul bu naajee tuuti dana fi teew, ñëw fii ci bis bi, ànd ko njabootu sëriñ Modou Awa Balla gépp. Sëriñ bi waxoon ne bu nu xëyee noonu nañ ko fi jiitu, ànd ak njabootu sëriñ Moustapha Absa gépp, indil ko ab siyaareem. La ca des, sëriñ bi bu sëriñ Bassirou ñëwee dana ko mottali ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi sante. Bi na ñëw mu wax ne naa ànd ak sëriñ Mahmoudan ak sëriñ Mouhamadou Mbacké ak Cheikh Cissé ak yeneen i taalibe yoo xamante ne xëy na ñu ngi ci biir mbooloo mi te agsi wuñ fii ci biir jataay bi. Waaye nag sëriñ Moustapha, digganteem ak sëriñ Khalid dafa loon loo xamante ni képp koo xamante ni teew nga ci bis bii, sëriñ bi dafa waxoon ne dafa mel ne que ne maanaam ci biir këram nga nekk, moom nga yendool. La ko waral nag mooy dafa bari, ndax boo ko tàmbalee ci sëriñ Modou Awa Balla, digganteem ak sëriñ Khalid, maanaam ñëpp xam nañ na mu demee. Ndax boo demee kër sëriñ Khalid, ki ma àndal tey muy sëriñ Mahamadan rakkam, sëriñ Modou Awa Balla lañ ko sëriñ Khalid tuddee woon. Loolu nag dafay mandargaal ne sëriñ bi, bi mu fi nekkee ak sëriñ Modou Awa Balla, sëriñ Modou Awa Balla ko jàppoon am borom Daaru Muxti, moom it mu jàppee ko am borom Daaru Muxti. Cër yooyu amoon seen diggante nag ak respect boobu moo waral tey jii maanaam boo dikkee ci bisub sëriñ Moustapha Absa mi nga xamante ne nii moo nekkoon xalifa sëriñ Modou Awa Balla, Sëriñ Khalid yónnee fi, loolu du asaar, ndax du asaar ci digganteem ak sëriñ Mourao Balla, waaye nag du asaar ci digganteem ak sëriñ Moustapha Absa, ndax sëriñ Moustapha Absa mat nañ ci seere noonu, ndax digganteem ak sëriñ bi, sëñ bi yónni na ma ci sëriñ Moustapha Absa ñaari yoon. Bu njëkk bi mooy sëriñ Moustapha yónni na ko aw fas loo xamante ne bi ko sëriñ Moustapha di jox fas wu mucc ayib la, ne ko damaa yéene woon mu doon oto. Ñu teg ca 3 fan, am kenn ci njabootu sëriñ bi ku ko andil ab oto. Sëriñ bi yónni waat ma ci sëriñ Moustapha ne ko boo demee nee ko waxi baatin de du waxi neen, yéene jëm yéene woon ca fas wa ca tudd ca oto, Yàlla dogal na tey jii am na kenn ci njabootam rakkam ku ko ma ko andil ab oto nii. Loolu diggante la boo xam te ni am na ci diggante sëriñ Moustapha ak sëriñ Khalid ak yeneen yoo xam te ne ni baatine na, desu ko nettali ci ab rajo, desu ko nettali ci ab jotaay. Kon sëriñ bi daa waxoon ne bu ndikkee fii nañ ko siyaareel sëriñ Koso, siyaare ko sëriñ Mourou Kara ak mbooleem njabootu sëriñ Moustapha Absa gépp, li ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf, taalibe ak mbokk yi yëpp, di leen xamal ne daal bis bi bisam la, lépp lu ci waaye mën a def moom nga ko defal. Ku fi yendu jàppal ne moom nga yendool, ku fi yendu borom Daaru Muxti nga yendool. Kon daal di muy ñaan mooy ci kàttanu Yàlla ak màggu sëriñ Touba, di barkeb Cheikh Mouhamadou Awa Balla mi nga xam te ne moo doon waajuru sëriñ Moustapha, Yàlla na saa borom dotti ay xéwal ak ngëneel ci sëriñ Moustapha. Lépp loo xamante ne lu ñu fi def la ci ay ñaan wala ay salaatu ala nabi wala ay istighfar, yéene ko sëriñ bi, Yàlla na ko suñu borom jotale, jotale ko ci njabootu sëriñ Modou Awa Balla gépp, jotale ko ci njabootu borom Daaru Muxti gépp. Di wax ne bis bi am na ci mbégte bu baax, ndax li tax ma am ci mbégte mooy mboolem ñu ni wooteel bis ak ku mën a doon, sëriñ Moustapha jëf na ci réew mi loo xamante ni war naa am bis ne ñëpp. Sëriñ Moustapha toll na ci réew mi noo xamante ni war naa am bis ne ñëpp. Sëriñ Moustapha liggéeyal na Yàlla liggéey boo xamante ni war naa am bis ne ñëpp. Kon bis bii kon woote gi jot na, te ñi ko woote am nañu ci ngërëmam, am nañu ci ndigalam, te dana ko ànd ak ñoom ba mu jeex tàkk. Te wóor na ma ne it nee na danañ ci daje ngërëmal sëriñ Moustapha, daje ci ngërëmal sëriñ Modou Awa Balla, daje ci ngërëmal borom Daaru Muxti, te ku ci daje ngërëm yooyu daje ci ngërëmal sëriñ Touba. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal it. Nee na li mu bëggee ci njabootu sëriñ Moustapha gi nag, bennoo gën bennoo, ka war a jiitu jiitu, ka ca war a topp topp ca, la koy mandargaal mooy baas bii. Boo fi dikkee tey amul kenn koy fekk mu beru ci benn jataay, ñoom ñëpp ñu ngi bokk baas bi, sëriñ mu Koso jiitu, ña ci war a topp topp ci, kenn ku ci ne la nga war a nekk nga nekk ci ba ci taalibe yi. Loolu nag mbégteem la, ndax nag maanaam bu meloon ne nit sonal ko, kon nag bi melee nii nag noppal nañu ko. Kon mi ngi ñaan Yàlla saa borom saxal loola, te Yàlla musal leen ci seytaane, musal leen ci am ndog. Bis bii tamit yàgg koo woote, yàgg koo taxawu, te lépp luñ ci séntu ñu ngërëm saa borom defal leen ko. Loolu daal la sëriñ boo xam ne nañ ko jottali. Lu ci des it xam naa ne sëriñ Basiiru bu dikkee dana ko mottali. Ñi ngi jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp, saa borom defal ñu jàmm tan fekk ko ay déwéni déwén, barke sëriñ Tuubaa.
Noo ngi wéyal incha Allah rabbi di xool kenn ku ci ne sab liggéey fu mu toll. Ginnaaw ba ñu ubbee ci sëriñ bi, ñoo ngi taxaw ak waa culturel. Ku ne xam na ne bis moom culturel ñoo ciy jiitu, ndax ñoom tàmbali nañ seenu liggéey lu yàgg ci daaray kaamil yi, tàmbali nañ seenu liggéey lu yàgg ci daaray alxuraan yi. Waaye fii may wax ak yéen, seen baasa ngi nii, ñii ngi durus, ñii ngi jàng kaamil, magi bayti yi ñoo ngi nii di yëkkati. Sëñ Fallou mi nga xam ne moo jiite cellule culturel bi, moom la ñuy jox kàddu. Sëñ Fallou, gis nañ ñun démb ak léegi mën naa ni noppalu woo leen. Yéen a ngi ci journée xasida bi, yéen a ngi ci durus bi, yéen a ngi ci wàcce kaamil yi. Doonoon loo xam ne Serigne Moustapha dénkoon na leen ko, rawatina yéen ay sëtam, ni bu ma fi bàyyi ko na ngeen ma ñaanal. Ku man kaamil na nga ko jàng yow dong, ku ko mënut koo mën a àndal ngeen jàng ko, nang moo ko defal. Loolu jàpp naa ni tey defal ngeen ko Serigne Moustapha. Fu ngeen toll ci liggéey bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziare, di ziare mbooloo mi, di ñaanal Serigne Koso ibnu Cheikh Mahamadou Moustapha mu yàgg fi loolu te wér, ak njabootu Serigne Moustapha gépp, di ñaanal taalibe yëpp, di nuyu Serigne Moustapha mi ak Serigne Moustapha, ñetti Moustapha yi sax yi nga xam ne ñoo taxaw, di leen ziare baax tey di leen masawu seen coona, ndax liggéey bi ñun dañ ciy nekk ñu ñuy feeñ rek, waaye daanaka li ci ëpp solo sax daanaka yéen a koy def. Comme ni nga ko waxee nag, Serigne Moustapha moom nit la koo xam ne digganteem ak alxuraan ab diggante bu yàgg la. Moom ak mujjëm li mujjee woon a wax mooy sama sëdi na ngeen may jàng alxuraan, na ngeen may ñaanal Yàlla. Bu leen wax ne sëñ bi baaxoon na rek bu leen ko ñaanal, ndax loolu jëfi seytaane la. Loolu nag biñ ñu ko waxee ak bàyyi xel gi ñu ko bàyyi xel yokk ci Sëñ Koso jox ñu ndigal xalifatu Sëñ Moustapha Absa. Ginnaaw booba ñu ngi ci, am na benn guddi àjjuma boo xam ne taxawaloon nañ ko démb, ci lañ nekkoon, jàng nañ fi ay limu xasida yu bari ak limu alxuraan yu bari. Tey jii gis nga mbooloo mi nga xam ne ñoo ngi sama ginnaaw, ñu ngi jàng alxuraan, ñu ngi jàng xasida ngir yeesal ndigal loolu nga xam ne Sëñ Moustapha Absa defal na ko, muy nañ may jàng alxuraan, nañ may ñaanal Yàlla. Tey bu kenn wax ne dafa baaxoon ba buñ ko ñaanal, kon tey bis bi bu Li ci jiitu, ndax bis bi moom mbir la boo xam ne lépp am na fi, berne am na fi, maanaam berne ci ruu am na fi, muy jàng alxuraan ak jàng xasida, berne ci yaram am na fi, muy ay xewul am na fa ñu dalloo. Waaye li jiitu ci li ñu war a def mooy liggéeyal Sëñ Moustapha Absa ci alxuraan ji ak xasida yi, ci lañ nekk di def nii. Boo gisee mbooloo mi suñ ginnaaw, ab kuréel la ak ay daayira yoo xam ne ak ay daara yoo xam ne dañuy jàng alxuraan. Xam naa ñoom buñ noppee rek, lépp loo xam ne war na ci wàllu recensement, ci lim bi nga xam ne ñoom jàng nañ ko ci alxuraan ak xasida, danañ ko yeggee mbooloo mi, danañ ko ñaanale Sëriñ Moustapha Absa, ñaanalee ko képp koo xam ne bokk na ci borom daaru, koo xam ne jóge na fi, moo xam ab taalibe la, moo xam mbokkum deretam la. Waaw, loolu daal foofu lañ tolloon. Xam naa ne nag fii ak ngoon danañ yëgle liggéey bi, lépp lu ci war rek ci recensement danañ ko recensé, incha Allahu taala.
Jotoon ngeen am limu li ngeen jàng démb ak tey yëpp?
Waaw, lim bi ñu ngi ci, ndax boo xoolee mbooloo mi ci ginnaaw, ñoom ñu ngi jàng, noppeeguñ. Léegi nag ñàkk noppi gi day waral buñ ko recensé léegi nii, xañ na mën nañoo jëm ci chiffre yooyu noonu. Waaw, am na ñuy ñëwaat te des na, dañuy jàng ba ci kanam, ndax dañuy jàng ba waxtu añ jot. Kon léegi dañoo bëgg a xaar lépp lépp noppee rek, ñu boole lépp dajale ko. Boo ko defee lépp ñu def ko muy ak ñaan, ñu ñaanale ko képp koo xam ne jóge na fi di ab jullit. Foofu daal lañ ci toll, muy yeesal ndigal suñu saas si ñu waxoon ne nañ koy ñaan Yàlla. Tey bisam loolu moo ci jiitu, ci loolu lañ nekk nii tey, ci loolu lañ nekk boobu ba tey. Waaw, di leen sant yéen it bu baax, seen taxawaay am na solo lool lool lool. Loolu daal moom lañ nekk gun def. Waaw, bu ko defee nag bu ci kanamee tudd ñu yëgal liggéey bi.
يا خير داعي لذي السماء، صلى عليك بمن لديك مسن عليك عند الرماء، عليك سلم دفا وكرم من بك عزم على دمائي، بك أقول بك أفيد يا من يسود ذوي صفائي، ذوي العقول نهج الرسول ماء الغفول ماء الخفاء، ذوي سكاء لذي البهاء ماء الخطأ ماء.
Ni ñu leen ko wanee ci subaak léegi ci sëriñ bi ak ziyaar yi, wan leen waa culturel, nga xam ni lépp luy wàllu alxuraan, xasaayit, ci njàngum yëkkati ak yàllu, ña ngi koy amal ca baas mag boobu. Ñu waat nañu ci keesu ñaareel gi, fekk fii waa collation, ñoom ñi nga xam ni ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu ndox, wàllu lépp lu jëm ci wàllu fruit ak boisson, lépp lu sedd rek ñoom ñoo ko yore. Fekk nañu fi ay jëwriñ yoo xam ne ñëpp xam nañu seen taxawaay ci kër Cheikh Mahamadul Moustapha Absa, di Serigne Mbaye Diagne mi nga xam ne yaakaar naa kenn du ko présenté ci kër Serigne bi, Serigne Balla Guissé mi nga xam ne moom itam kenn du ko présenté ci kër Serigne bi, Serigne Abdou Mangane Diop. Waaye ci turu mboolem cellule bi nga xam ne ñoom ñoo ne Serigne Moustapha, mbokk yi nekk fii ñoom ñëpp ñoo ngi fexe ba fépp foo xam ni muy waañ wa, muy culturel, muy baas bi Serigne bi nekk, lépp lu waay soxla ci lu sedd mën ko fay fekk. Serigne Mbaye ki ma àndal léegi, sama caméraman sax, bi ñu ñëwee dani ma fii moom dépôt buy jaay lu sedd la wala màggal gee ko tax a jóg. Fu ngeen toll ci wàccaay wi, xéewal yi gis nañ ni bari na lool, nu ngeen ko fas yéene doxale?
Salaamaaleykum sëñ Moussa, ñoo ngi lay ziar di la ndokkeel ci bis bi. Bis bi moom, li ñu fas yéene mooy képp ku fi ñëw doo manqué dara. Lépp luy wàllu lu jëm ci lu sedd, wàllu fruit yëpp pare nañ. Lii dépôt la, beneen dépôt baa ngi ci biir. Lépp dañ ko def fruit ak ndox ak boisson pour ñuy ñëw ci màggal gi rek, ndax yëfi sëriñ bi moo toll noonu. Muy man muy sama morom, mooy ku ci nekk ci bis bi am nga yéene joo xamante ni mënoo koo jëf, mënoo koo wax, ndax sëñ bee ko def, moo ko def ci yow. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Fii daal li ñu fas yéene mooy képp ku fi ñëw sa xol dina sedd booy ñibbi. Ñu ngi sant ñi ñu bokkal liggéey bi yëpp it. Ci noonu la sëñ Mbàkke ñëw, moom moo jiite lépp, moom la sëriñ bi jiital lépp suñ kanam. Ci ginnaawam lañ toppit rek di diglu ndigalam, lépp lu mu ñu wax rek moom la ñuy def. Kon ñu ngi sant bu baax, di sant ñëpp rek.
Ñoo ngi am mbégte di la sant bu baax, sëñ Mbaye. Sëñ Balla, dégg nga ni mu ko waxee, man jàpp lii rek, jàpp naa ni mbooloo mi ma fa gis lii mënoon la leen doy, waaye nekk te yeneen i dépôt Ma nga ci biir bu def fruits yi ak boissons yi. Loolu lay wane ne borom bis bi moom borom xéwal la. Nan ngeen fas yéene xéwal yooyu yegg ci mbooloo mi ak nit ñëpp?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Waaw, Sëriñ Moustapha Guèye, comme ni nga ko waxee rek, xéwal yi ñi ngi fas yéene, ñoo ngi wax sëñ Moustapha Absa mi nga xamante ni mooy borom bis bi tey, Yàlla na ko suñ borom yokki leer ca barsàq te taas ñu ci barkeem te jéggal ko. Waaw, moo ñu fi dajale nag. Waaw, moo waral lii lépp tey, ndax boo gisee lu yëngatu rek, la ko yëngal moo ko ëpp doole, la ne ca gannaaw moo ko ëpp doole. Te Ndiagne Absa kilifa gi dafa doon koo xamante ne bii maanaam kenn la rek ci ñun, ci nun, ndaxte képp koo xamante ne bii maase naag moom jamono, muy koo axlu Mbàkke ak foo mën a bokk ak koo mën a doon, bàyyi nga ko xel wëri wër a wér, ndax moom kenn la woon ci lislaam bi, kenn la rek la woon ci lislaam bi. Loolu ku maaseel ahlu Mbàkke rek xam nga ne kenn la woon moom ci lislaam bi moom. Loolu moom ñëpp xam nañ ko, nangul nañ ko ko tamit. Kon mbiram mënta ndaw, mënta tuuti, ba tax na loo fi gis rek ci barkeem la, ci moom la ñu yëngu, ci la ñuy xëy di ci gont, muy sëñ Moussa So indi muudu xaaw balla moo waral li lépp. Di ñaanal sëriñ Koso Xëri ñaan mi nga xamante ne bii nag moom la fi Yàlla bàyyi, suñ borom bàyyi ko fi ba ca kanam, moo taxawee jëmmi sëriñ Moustapha Xabsa, moo fi suñu sëriñ Moustapha Xabsa. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu nekk ci suñu kanam ba ca kanam, na sut aw baayam aw fan, ñu nekk ci kanam yàgg koo yëngul. Ndax it nag kenn ku ci nekk mën ngaa taxawaaye sa taxawaayu bàyyi, bu ko matutoon bàyyam du ko fi bàyyi, ndax da koo mate sëkk, moo tax bàyyam bàyyi ko fi. Lañ koy ñaanal mooy suñu borom lafal ko cat, ñu fas yéene ba njabootu suñ Moustapha Xabsa gépp, Yàlla dimbali leen ñu nasu ci wenn say, ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal suñ Moura Balla ak seen bàyyi ba nga xam ne ma ngi ca àjjana, ñu mën ko koo defal ci gannaawam. Ndax seen bàyyi xalaloon na leen aw yoon, la ca des mooy moo ñu tegu ci rek, waaye seen bàyyi li fi war a def lépp def na ko fi, dara duutu yàqu. Ndax kenn ku ne xam na ne bu fekkoon kuy dajale ab jal la, bu fi jógee kenn ku ci nekk ab limousine ngay war ci ñoom, wala 4x4 bala neex ngay war ci ñoom di yaataa yumbe. Waaye seen bàyyi nekk fi woon ngir lool, dafay nekkoon ngir umma islam bi yëpp. Ba tax na lépp loo xamante ne bii daje mu ngi doon ñëw ci moom, muy wàllu xéewal ak lu mën a toll ak lu mën a doon ca xéewal ga, ak noo ko mën a nawee yow mu ko fi indi, ak lu mu mënti doon, du fanaan ci kër ga. Dugalaat na ko ci biir taalibe yi, dugal ko ci biir kilifa yi bokkal Serigne Touba ak Cerno. Kon dajalewutoon dara, moo waral lépp bu mu fi jógee moom tamit amul lan lu mu leen fi bàyyee, lépp def na ko ci taalibe yi ak ñi mu bokkaloon Cerno. Te loolu la ko bàyyam Serigne Moura Balla sant, ndax bàyyam mi fi dugg muy Serigne Moura Balla ca loolee la nekkoon, amul benn jal bu mu doon dajal. Ba tax na moom it Serigne Moussa Absa bi mu fi nekkee loolee la wéyal, moo waral bi mu fi bu jógee amul lenn loo xam ne bàyyil na leen ko fi, ndaxte fa te moom nekku fi woon ngir doom, nekku fi woon ngir sët, nekku fi woon ngir kenn ak kenn ci moom, ñëpp a yemoon fi moom. Moom xàmmeewul woon doom akub taalibe, ñëpp a yemoon fi moom. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy dongay laxasaay di dongay takk der gi, kenn ku ci nekk sëriñ bi yëg nañ ci moom yëg koo xamante ni bii fu ñu toog rek yëg nañ ni am na lu mu def ci ñun bu wér a wér a wér. Kon la ca des ñun ñoo ko deseel bor, di ko ko fas yéene fay nag, te duñ ko dab mukk. Léegi li des ci wàllu xéewal gi nag, ni ñu ko fas yéene dëddale mooy dongay tërbiye yi dafa am wàllu woo xamante ne bii kilifa gi Sëriñ Koso Xëri Ñaan mi ngi fi toogal Sëriñ Moussa Absa ak Sëriñ Muudu Kara Daba, am na lu ñu sasoon ñun wàllu tërbiye yi, mooy lépp loo xamante ne bii moo fi lu ñuy naan, loolu lan ñu sasoon. Ba Yàlla dogal na nag liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib, dajale nañ lu tolloog ten bi somme bu baree baree bari, million ak genn wàll, lépp def nañ ko ci ay xéewal, def nañ ko ci wàllum ndox, def nañ ko ci wàllu lépp lu nuy naan ñun dongay laxasaay, loolu lépp dajale nañ ko ci njiitul jëwriñu Sëriñ Koso Xëri Ñaan ak Sëriñ Muudu Kara Daba. Ba tax na moom fi lañ taxaw nii ci xéewal yi, pare gunu nag, des na ci dépôt ba, magasin ba, fa la fur ja nekk, bu ñu paree fa la ñuy dem. Lépp loo gis mu yëngu nag, na nga xam ne maanaam borom bis benn toll. Waaw, nga xam moom dara du tuuti fi moom. Wasalaam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Balla, ñoo ngi ziar moom. Al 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 lay waxee fi nii, ñoo ngi am mbégte lool sëñ Balla, borom bis benn toll noonu. Sëñ Mbacke, dégg nga ni ko Sëriñ Baye waxee ak ni ko sëñ Balla waxee, mooy ware ni sëriñ bi moom mbiram waxtu wu ne day taw feexe rek. Ni ko sëriñ bi waxee, lan nga ciy wax ci dolli ci li la sëriñ bi dénk da nga am ci taxawaay bu rafet?
Alhamdulilah, kon maa ngi leen di nuyuwaat yéen ñëpp, di leen siyaara. Daanaka li ñoom ñuy wax daanaka des ci sof rek, waaye matal na sëkk, ndax lii daanaka mën nañ ne moom mooy liggéey bi. Waaye buñ ko gisee tam duñu jaaxal, ndax sëñ bi liggéey na ci suñu borom lu toll ni lii. Kon buñ ko wootalee édition bu njëkk bi mu mel nii, damay jàpp ne li ab tàmbale la rek, waaye des na ci kanam a kanam, ndax liggéeyal na borom loo xam ne li war naa mën a am lu ëpp lii, ndax lépp lu mu amoon bokk na ko ak jaamu Yàlla yi, lépp lu mu amoon jox na ko taalibe yi toog. Kon nag lii wax dëgg Yàlla ay xéewal la loo xam ne ab tàmbali la, ndax gis nañ démb ni mën nañ màggal gi sax tàmbaliwu tey, démb la tàmbali, ndax nit ñaa ngi ñëw boobu ba léegi, démb ñi ngi ñëw, barki démb ba ci tey ji ñi ngi ñëw. Kon nag liñ koy ñaanal Yàlla doolu ko xéewal, doolu ko yërmaande. Lam daan liggéey yëpp nag, lim ci li ci ëpp solo, fur bi yeeg joxe ndox yeeg lépp am na solo, Waaye lam ci njëkkoon a jiital mooy jàngal Alxuraan ak xasida, ñaanal ko ci ba pare, képp ku fi ñëw mu berndeel la. Ndax moom ni mu daan doxee ñëpp xam nañ ko, wax dëgg Yàlla. Daawul denc dara ci poosam, daawul denc xéewal. Lépp lu fi ñëw da koy joxe, da koy jox taalibe. Kon lii bu amee rek fay ak suñu borom la. Te jàpp naa itam day jëm, day gën a jëm kanam. Ñun it wax dëgg Yàlla sëñ bi dañu coo jox ndigal ñu ne ci kii, ñoom it jàppale nañu ci baax nag, wax dëgg Yàlla, ndax suba ba léegi tooguñu benn yoon, wax dëgg Yàlla. Te itam ki ñu ko defal moo ko jar. Te man it moom fu ma mën a nekk ci màggal ak ku mën di doon itam, lii wax dëgg Yàlla si Moussa rek ma ko jaral. Waaw, fas yéene futtiku nekk ci liggéey bi ba ñaan jot ñu dem ci sëñ bi tàllal ko suñu loxo mu ñaanal. Kon nag noo ngi ñaan wax dëgg Yàlla, comme bii mooy édition bu njëkk bi, Yàlla def ñu fekk at yu baree baree bare. Te itam lii ñu fiy ñaqe ak coono bi, képp koo fi gis bëgg sëñ bi rek moo ko fi andi ak bëgg a jariñoo. Kon képp ku fi ñëw, Yàlla na Yàlla faj sa aajo, ku fi indi sa ki Yàlla jàngoro, Yàlla saafaraal la ko. Sant nañ daal, sunu xol sedd na loolu, wax dëgg Yàlla, sant nañ sëñ bu baax, jërëjëf.
يا أهل بري هجر بري بر السخاء ماء عيوبي مبدي غيوبي ملقي جيوبي من الطاقاء مسدي أيادي مردي أعادي مهدي مرادي مع الرخاء ماء الرسائل مهدي الفضائل محيي المنازل بعد الخفاء نعم الحبيب نعم الغريب نعم اللبيب ما الخفاء حملني أنا كفى القتال مع المجال بلا رفاء أفى السرور عبد الخيور هذا السرور لذي الرجاء شفى السقيم نفى.
Ni ñu ko amalee ca bis bi yëpp rek, ba ñu ko tàmbalee léegi, tàmbalee ko ci Serigne Koso, waaye jaal culturel, jaar collation, ñoo ngi fii ci cuisine, muy barab bi nga xam ni mboolem dongay tarbiya yi ak njabootuk Serigne Moustapha, seen soxna yi fii la ñu dajaloo ngir di defar ay xéwal yoo xam ne dafa jëm ci njabootuk Serigne Moustapha ci bis bi nga xam ni moom lañ koy fàttaliku. Lii nag mooy wane ni Serigne Moustapha booloo gam bëggoon ak ànd gam bëggoon ci njabootuk boppam, suñu borom fay na ko ci taalibe boppam. Loolu moo waral mboolem njaboot gi yëpp ak soxnay dongo yi ak soxnay taalibe yi àndandoo am seen waañu bopp, ñëw fii di defar ay xéewal ci njiitul soxna Njegte mi nga xam ni moom mooy soxna sunu wayjur Baay Seex Jaxate, soxna Kenn Mbay mi nga xam ni moo fare fii. Boo ko tuddee ci liggéeyub Seex Moustapha, mel na ni tudd nga ñëpp ci mbootaay gi ak kuréel yi, ndax jigéen ñi njabootu sëñ Moustapha, Yàlla def na génn bëgg la ñam muy Serigne Moustapha Absa. Ñoo ngi taxaw ak kenn koo xam ni moom la ñuy jox kàddoom, mu am ci ay kàddu yu bari, muy soxna Kiné Ñang, ndax moom ci njabootu Serigne Moustapha la bokk, bokk ci mbooloo mi, waaye fu mu mën a teew ci réew mi ak bitim réew day teewal Serigne Moustapha ak njabootu Serigne Mourabal. Soxna Kiné, jàpp naa ne lii kuy wut xol bu sedd Serigne Moustapha Absa, lii day sedd na xolam fa mu nekk ci booloo gu njaboot gi booloo, rawatina soxna yi yëkkateendoo, dóorandoo, defarandoo seen i xéwal. Loo ci yëkkati jëmale ko ci bis bi ak njaboot gi?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Auzu bi kalimaati laahi taamaati min sharri maa xalaqa, wala xawla wala xawta illa billahi alil azim. Ziyaar, di nuyu bokk yi, di nuyu taalibe yi, di kontaan bu baax a baax ci jataay bi nga xam ne mooy ñaanu Serigne Moustapha Absa Jaxate. Waaye fi may jiital mooy ñaanal Serigne Moustapha Absa Jaxate, yal na Yàlla yokki leeram te taasu ci barkeem, ci barkeem Cheikh Mouhamadou Awa Balla. Tubaarkalla, macha Allah. Waaye ma di ci teg nag ëtt bii nu taxaw tey doon jàmbaari Serigne Moustapha Absa, ñu di ko wax Serigne Soy bu Saar, te mu jiitu ji te bàyyi fi njabootam. Tubaarkalla, macha Allah, te njaboot gi takku, bëgguñu kenn dara, bëgguñu lenn lu may Cheikh Moustapha Absatou Jaxate. Tubaarkalla, kon ñuy ñaanal Serigne Soy bu Saar, Yàlla yokk leeram ca barsàq, waaye yàlla nu Yàlla taas ci barkeem. Waaye nuy ziar bu baax soxna Njengte Silla, Su ma ko tuddee, tudd naa soxna Kenn Mbay, tudd naa ajaratu Ndey Jóob Saar mii, tubarkalla, ak maam Fatiloo. Kontaan nag ci nii nga xam ne noonu la ko jigéen ñi dongay tarbiya yi defee, takku di yëkkateendoo, di dóorandoo, tubarkalla, macha Allah. Su teg jotee, ñun ñëpp dañuy dajale, dañuy dajaloo teg ko ba mu mat. Xiiroowuñu, ŋaayoowuñu, yoruñu jikkoy jigéen, tubarkalla, macha Allah. Kenn guñ ci yu sa morom. Lu ci waay def, tubarkalla, macha Allah, lu metti metti doo ko yëg. Kenn taxul nga di ko def, sëñ Moustapha rek ngay yëg. Jàmbaar joojee nag nga xam ne mi ngi ci daara kaamil di wetli ko alxuraan, yal nañ ko Yàlla fayal. Sëriñ Moustapha Absa Jaxate, lu ko waay defal doyul, lu ko waay sonnal doyul, lu ko waay tërbiyu doyul, loo ko gën a miin gën koo bëgg. Bii mu nu wone ginnaaw lan gën a xam sëriñ Moustapha. Daam ko ma woo léegi ni ma lii première édition la wala deuxième. Man ko tubaarkalla kaar macha Allah, yow da ngay ko waxee xale, ndax nun wooteegu nu dañoo bippe rek, bippe rek. Ndax tubaarkalla sëriñ moo daa bala baayam bañ ne Samba mënu kanamam man ginnaawam, sëriñ moo daa fët fëggum dëndam du ni du mii Samba, mii Samba mën na kanamam man ginnaawam. Sëriñ moo daa bala dellu ni ñaan ba mayee mayee àjjana la tëlewul dara. Kon nanu ñaan ci kàttanu Cheikh Moustapha Absatou Jaxate, tubaarkalla macha Allah, Yàlla taas nu ci barkeem. Waaye nun jigéen ñi nga xam dañoo takku doon dongay tarbiya yi, nanu ñaan sëriñ Moustapha gi, jigéen ñi Yàlla kàttanal leen. Ñu ngi am jom, nangoo liggéey, tubaarkalla, di seey ci taalube, dara ñoru leen lu may sëriñ Moustapha ak sëñ Koso. Lu ñu liggéey, tubaarkalla macha Allah, bu daje jotee ba nu daje ko ba dajale ko, na nga dem yut ko sëriñ Koso ak i rakkam. Di ñaanal nag sëriñ Koso, yal na Yàlla guddalu fanam moog rakkam yépp. Kon jigéen ñi nga xam ne ñoo takku daal, gàcce nga laamaa ñoom. Daaru Bay laa daal, sëriñ Moustapha teral nanu, waaye noo ngi koy bëgg a delloo njukkal. Mënuñu ko sax, waaye danañ jéem li nu man fii amaani laa. Jërë ngeen jëf.
Noo ngi taxaw ak soxna Ndeye Diop Sarr, kenn ku ne xam taxawaay moom Serigne Moustapha Dia mi nga xam ni mooy jàngal Serigne Moustapha sa foo seeni bi timis ku nekk. Soxna Ndeye Diop, ni ko soxna ki ne waxee, nu ngeen àndandoo ba man lii nga xam ne tey moom la Serigne Moustapha gën a bëgg, muy booloo gu njaboot gi booloo.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen wax waaw leen góor, waaw leen kumba, ndax lii maa ngi ko rek ko man. Cheikh Moustapha, ñun amuñu lu dul Cheikh Moustapha Absa. Daf noo ñor nag lool, te nit ki lu ko ñor lu nekk, lu ko yëkkati lu nekk, ñor na ko te yëngal nañu. Ndax gis nga axlu jabare soxna donga yi, Yàlla dafa dogal ñu boole seenu juróom seenu ñaar ñëpp teg ci loxol soxna Ndey Jóob ngir wóolu ko. Waaye wóolu wunu Ndey Jóob, Seex danoo jox ki nga xam ne moo amuk fay, te bu soobee Yàlla dina leen ko fulal, dana leen ko fay. Kooku am na lu nu denc ëllëg, te bu boobaa ñëpp danañ bég. Mooy borom mbég mi, borom soccu beeg seetu bi. Kooku lu ko waaye defal lu ne jomb ko. Ñun nag suñuy borom kër danoo ànd, ñu ñëw fekk leen ñu ànd ci daara ji mu rafet lool. Loola la ñuy mottali suñu yéene, ñu dund ba suñu njaboot ñëpp di ko ànd ak suñuy sët. Gis nga otees yi ànd nañ ko mu rafet, waaye li ci xol yee ko raw. Ku gisul sa morom da nga koy nemmiku ngir Seex Amdi rek, dégg nga. Kon sant nañ ñëpp te di leen ñaanal. Lu ci waay def ren, bu déwénee yàlla na nga def lu ko. Te sëñ Koso moom mënuñu ko sant, dañ koy ñaanal, ndax waañ wi mënu jox waañu sant soxna yi dongo yi la. Nag wu tubaarkàlla wa gën ca nag yàlla nu yeewal, jox ma xaalis su ndugg bu mat sëkk, ni ma dara bu mu fa manqué, ndax bëgguma mukk ngeen di tibb lu ñu leen xaw a doyadal, ngir lii ngeen jëf dafa rëy. Lu fi waay def rek yéen a ko jëkk. Kon ñu ngi leen ci sant, di leen ñaanal te ngeen yokk Pastef fi, bu leen xool, bu leen gestu, ca kaw ca kanam rek. Barke sëñ Modou Awa Balla.
خاد الخادم إلى النجاة قد بسى فضلا، قد بسى فضلا، فضر ولا ونفع جاي جال النوائب مبدع عجائب نافي مصائب باد اللهاي مسد الخيول إلى القصور بعد النصور بعد البهاء حيث أبدا من استفاد ليس أبدا عند الدهر لو ما نبي له زبي يكلم رب يسلم طير يعزم.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ba nga ni ñu leen di wëralee ci barab yi nga xam ni moo nekk ci màggaluk Serigne Moustapha Absa. Ginnaaw ba ñu demee ci Serigne bi culturel, jaar ci waañu donga tarbi, ñoo ngi fii ci kër xalifa Serigne Moustapha Absa, Serigne Kosso Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool Mbacké tànd ak wér. Mbokk yi nag, li Wolof fi di wax ni ku tibb tollanti woo dootala yekkale. Lii fi ñor tey ci ay xéewal fii ci kër Serigne Kosso mënoon naa matal mbooleem mbooloo mi, waaye teewul waañ yi ñu ngi fépp ci koñ bi. La ko tàmbalee ci kër Soxna Nafi ba ci kër Baye Soxna bu Sarr, lépp ay waañ la. Dongay tarbi yi seen waañ, ñeneen ak ñeneen seen i waañ. Loolu mooy wane ni sëriñ bi li ko Sëriñ Moustapha bàyyee fa tabarakallahu yokk na ko, te ku yokkul ku ne yaa wàññi. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal te ànd ak wér. Sëriñ Kosso Diaw moo ko tuddee jëwrin, taqoog sëriñ bi lool. Mel na ni fekk nañu sëriñ bi ci jataay bi, waaye sëñ Moustapha Seck mii lay jox kaddu gi, moom dana ma ñëwaatal sax ci jëwrin yi, kenn ku ci ne lu mu yore. Sëñ Moustapha, waañ wi yàgg yow, maa yow yàgg na ñoo sax ànd fii may xambu ngay yàgg nga am tawfeex ci waañ lool. Yàlla na ci Yàlla doole defal tawfeex. Ñuy bégg lool ci taxawaay bi. Naka nga fas yéene doxalee waañ wi, ànd koog mbokk taalib yi, ak buñ noppee xéewal yi ñuy defar moom fan la jëmee ci bis bi?
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Modou Balla, ñu ngi siyaar bu baax mbooloo mi, di sant Yàlla bu baax tamit ci bis bi nga xamee ne suñu borom may nañu fekke ko, di ñaanal xalifaam bi Serigne Kosso Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Waaw, waañ wi moom waajal nañ ko ci waajal xéewal yi bare bare bari, ngir bis bi moom day bis boo xamee ne ku nekk ku ci gis xéewal yi rek di nga xam ne lii nekkul loo xamee ni da nga naan lii ndax war na maa nekk, lii da nga naan lii mën naa nekk moom, ndax Cheikh Moussa la Yàlla séddee xéewal Yàlla, ndax borom noppi la ak jëf, borom noppi la ak joxe. Mbooloo moo fi gis ku nekk bëgg naa jëf loo xamee ni bu sañoon mel moom képp moo ko defal boppam. Kon nag sëriñ bi waajal na xéewal yoo bari bari yoo xamee ni liñ bëgg buñ noppee dellu fële ci këñ pëcc mag ba dem séddale ko fa. Léegi nag jëwriñu liggéey bi mooy sëriñ Kara Mbacké, mooy jëwriñu liggéey bépp, waaye wut na ay jëwriñ yoo xamee ni ci kër sëriñ Kosso bi, mu mel ne Touba sëriñ Cheikh Gueye moo fa nekk, bu mel ne Dakar sëriñ Modou Diong moo fa nekk, bu mel ne Ngaye Baye Mouride Seck moo fa nekk. Man na Baye Mouride Seck laa taxawal ci liggéey bi. Baye Mouride Seck moo nekk jëwriñu kër gi. Man may doomam di taawam, mooy liggéey bi moom mépp moo ko yoroon. Daanaka ay at yu bari la ko sëriñ bi booloon ak sëriñ bi ne ko demal nga yor waañu sëriñ Kosso Mbacké. Bi mu nekkee ba xaw a dëgër, ma ne ko ma jël liggéey bi di ko doxalal. Xaw ma ndax suñu borom dina ko nangoom déet nag, wala boog suñu borom dina ko kii, waaye daal man daal liggéey moom lay liggéeyal. Waaw, moom lay liggéeyal fii. Waaye daal wàccaay yi moom, ku ne xam na ne xéewal yi bari na lool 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 lool. Bëgg nañ bu kenn xiif, bu kenn mar, ndax sëriñ bi loolu wax dem. Bu kenn xiif, bu kenn mar, na teel a noppi te teel a te jekk te aw yoon ba mu sax xor, ba mu sax kaani. Loolu ko sëriñ bi waxee.
Ngir ñëpp mën cee Tabaarakallah.
ngir ñëpp mën cee jariñu. Man nag Yàlla damaa dimbalee ma nekk Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos, Yàlla def waañ maa ko yor. Keroog bu ma ko waxee sëñ Moustapha ne ko waañ lay jàng, daf ne ma ku la ci da laa neex, wallahi wa taala. Kon sant, wallahi wa taala. Kon sant naa Cheikh Moustapha bu baax a baax a baax. Sant naa Cheikh Moustapha bu baax. Télé bii nag ñu ñaan ci doole Sëñ Moustapha mu kawee fépp télé ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Loolu daal lañ yéene. Ñun borom daaru lañ am. Luñ bëgg ci kaw suuf borom daaru lañ yaakaar. Mooy suñ lépp te Sëñ Tuubaa moo la dénkoon njaboot gi. Koo fi gis talib borom daaru la. Ndax moom la Sëñ Tuubaa dénkoon njaboot gi. Kon salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi kii Sëriñ Ibrahima Kassé mi moo nekk trésorier sëriñ bi. Nga xam ne lépp sëriñ bi ci daayira bi lépp moo koy doxal. Sëñ Dame Sey mi maam moom itam noonu la mel Touba, moo nekk trésorier Touba. Kon liggéey bi daal lii lañ ko àndee rek ngir bëgg mu jag. Waaw, ko gis bis bi xam ni ah Cheikh Moussa Yàlla fay na ko.
Jërëjëf.
Yàlla fay na Cheikh Moussa baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla taas ci barkeem, ci barkeem Serigne Touba.
Amiin. Jërëjëf sëñ Moustapha, ñoo ngi am mbégte di la sant di la gërëm bu baax. Kon kàddu yooyu la yëkkati, noonu la ñu ko doon defee ci wàññi yëpp. Dañu ànd ak Serigne Moustapha Sall mi nga xam ne moom mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu communication, sëñ Moustapha Fall ci caméra bi, Serigne Baye Amar. Mbokk yi ñu topp ci Baye Darou Média TV, ñu dem xoolal leen yeneen waañ yi ba àgg ci barabu Serigne bi. Mbokk yi nañu amalee ziar yi, ñu fas yéene ko dundal. Ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan ñu daje ci ngërëmul Serigne bi.
سرو تسير حيث يفور بير تفور بلا رسال جزء يا إنه له يا إنه زيب يا إنه بلا رسال خذا فقرا من هنا أسرى بالجسم جهرا بلا افتراء. أكرم بربي أسرى به ليلا لقربي بسري في الأنبياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسرياء سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسرياء ما دلالة عبد الجلالة عبد الجمال للأتقياء قد قدموه نسوجاه واقترموه ذوي النقاء وزاد فيهم وبنى عنهم وزينا عنهم بعد ارتقاء قد أبى ليلى قد صبى ليلى قد فاق سيلا من ذي البقاء.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di yëkkati ay kaddu, kaddu yu nuyoo, kaddu yu ziar yoo xam ne ca suba ba léegi noonu la ñu ko àndeek mboolem kilifa yi fi teew, ànd koog waa culturel, ànd koog waa collation, ànd koog mboolem waaj yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yëpp. Waaye ci biir ziar bi nag, mën na maa wax ni ki nga xam ni moo war a yëkkati kaddu ñëw na, muy Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo yor kaddu njabootu borom Darou Mouhty gépp, nga xam ni teewaayam day dugg ci teewaayub, mooy doon teewaayub Serigne Khalid Ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty, waaye teewaayu njabootu Serigne Abdou Khoudous, waaye teewaayu digganteem nag ak Serigne Moustapha Absa, muy diggante boo xam ne jàpp naa ni ñu baree bari dégg nañu ko, ñu baree bari xam nañu ko. Kon Serigne bi, ginnaaw ba nga fekk see njabootu Serigne Moustapha Absa, di sa xarit, di sa wëllëre, di sa mag, doonoon kenn koo xam ne yàggoon ngeen ànd ci liggéeyu Mame Thierno Birahim bii, nga ñëw ànd ak njabootu Mame Thierno Birahim gépp, Serigne Cheikh Abdou xalifa Serigne Cheikh Khady ngi nii toog, Serigne Mahamadan moom Serigne Mahamadou Awa Balla ngi nii toog, waaye Serigne Mbacke Mor Anta Sali moom Serigne Moustapha May mi ngi nii toog, ak mboolem njabootu Serigne Mahamadou Awa Balla gépp, Serigne Modou Kara mi mag ci sët yi, ñoom ñëpp bay son bi ñu ngi nii toog. Kon ñu maase taalal Serigne bi kàddoom, mu yore kàddu njabootu borom Daaru Muxti gépp, yàgg ko ànd ak Serigne Moustapha, gën nu koo xam foofu. Loolu yi baaxee Serigne bi ci bis bi di bis.
Kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Moustapha, ñu ngi leen di sant bu baax ci bi ngeen nu mayee nu am jotu ak porox ndoll buñ mën a jaar ba yëkkati sunuy kàddu jëme ko ci jëmm ju tedd jooju di Sëriñ Moustapha Absa, moom mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, di sant njabootam ci njiitul sëñ Koso ci xalaat bi ñu am ngir taxawal bis bi. Lu tax loolu mooy daf koo yelloo, ndax kenn nit mënut a ñàkk bis. Sëriñ Abdul Khoudous daana ko wax. Kon nag ñoom ñu ngi leen di sant ci taxawal gi ñu ko taxawal, te mu nekk loo xam ne lii itam ni ma gis ne ni lañ ko wootee ak ni nga xam ne ni lañ ko taxawee dina dëppoo ak li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne day leen fàttaliku seeni woy dawlu ci loo xam ne buñ ko gisoon du ñu leen mere. Ndax nam ko waxee moom hadis bi mooy dafa mel ne écran télévision bi noonu lañ leen koy wane ñu jàkkaarloo ak ña nga xam ne ñoo leen di fàttaliku. Moo tax mu ne na ngeen leen di fàttalikoo noo xam ne buñ ko fekke woon du ñu leen mere, ndax ña ngi koy yëg, ñi ngi koy gis. Waaye defe naa ne Sëriñ Moustapha du dana bëgg ci lii te du mere ñi ko taxawal, ndax sellal gi mooy li nga xam ne mooy li ci am solo. Te alquranul karim, xasiiday Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne xasiiday Sëriñ Tuubaa yi ñaan gu nangu ba noppi la, kooku dañ cey jël rek jariñoo la nga ca soxla woo. Kon loolu yaakaar naa ne Sëriñ Moussa ku ko xam-xam ne wàllu woowu naka jekk noonu la ko daan dundee, mooy alquranul karim ay xasiiday Sëriñ Tuubaa yi. Mu nekkoon jëmm joo xam ne Man na ma seede ne li ma xam ci moom bokk na ci lépp loo xam ne mooy makaarimu axlaaq lamboo na ko. Jëmm joo xam ne liy tax ñu ne jullit dëgg lamboo na ko. Jëmm joo xam ne liy tax ñu ne murid dëgg la, al murid sadiq, lamboo na ko. Di jëmm joo xam ne itam ku nangu kilifteef la, ku nangoo yilife la. Nangu na ku ko yilif, nangu naa yilif ñam war a yilif. Te lu ci ne loolu lu ci ne lu mat a setantal la. Te ñun ci kër Sëriñ Abdul Xuddus dañ ca amoon beneen cër, ndax ginnaaw Sëriñ Mouhamadou Awa Balla ni mu def Sëriñ Abdul Xuddus, taxaw ci wetam, jàppale ko ci lépp loo xam ne lii luñ ko war a taxawoo la, mu taxawoo ko, nu ànd ak moom ca loola. Ba Sëriñ Abdul Xuddus daan di wax Sëñ Moustapha Absa ne ko njaboot gi na nga leen taxawu bu baax. Maa ngi fàttaliku guddi goo xam ne ba mu ko koy wax bi sëñ Moustapha dafa tàggoo ba de, mu wooluwaat ko, mu dellu si, mu ne ko na nga taxawu gone yi bu baax a baax. Sëñ Moustapha loola sax moom daf koo jàppee mel ni ak tàggoo wala dara, xam ne aw tàngoor daf, maanaam yëg naa ne ni mu jaaree ci escalier di wàcc sax, xam naa ne mel na ne booba maanaam sori na ci moom. Te terewul ginnaaw bi Sëriñ Abdou Khoudoss lu mu néew néew amaan na fi lu jege 10 at. Waaw, kon loolu ak doy loola moo tax nu amoon ci moom cër boo xam ne booleeg Sëriñ Abdou Khoudoss ko ginnaaw ba mu nekkee mbokk moo xam ne mbokk mu bëgg ak mbokk la, mbokk mu na rafetal aw andin la, mbokk mu bëgg li mu doon la, xam li mu doon, te loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Mu doon koo xam ne kii itam ci biir kër borom Daaru Muxti fenn fu ci nekk am na fa wàccuwaay woo xam ne la ko ko may mooy jikkoy boppam ji, ndax jikko mooy li nga xam ne moom la ñuy àndee ak nit, te loolu mooy li nga xam ne itam moom la ko Yàlla dimbalee woon mu am ko lamboo ko. Kon nag jëmma ngi noonu joo xam ne jàpp naa ne fa mu nekk ak la nga xam ne mooy jëf yi nga xam ne moom la jëfoon jiital ko, ni ko Alxuraan di waxee, yaakaar naa ne lam fay am dana ko doy sëkk, dana ko doy sëkk, keneen dina ca mën a jariñu itam. Ndax al imaamu Shafii yi dafa wax ne doomu aadama ji dana dem, waaye jëfam yu baax dafay des. Mu ne ay nit a ngi ci kaw suuf si ñoo xam ne dañuy dox, waaye daanaka ñoom néew yi xàmmee wuñ leen, loolu mooy defuñu dara. Moom nag jëfam yu baax yooyu ak nekkinam yi mu nekkoon ci kanam njabootu sëñ Mouhamadou Awa Balla ak nekkam ak sëñ Mouhamadou Awa Balla, loola lépp dafa feeñ ci li nga xam ne moom la doon doxal ci suñu diggante ak moom, su diggante ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti ak ñi nga xam ne ñëpp kilifa ci ñoom te nangu leen a yilif, ni ma ko waxee nag, muy loo xam ne lu mat a settantal la. Loolee nag yaakaar naa ne ñi fi daje ñëpp, kenn ku ci ne boo ko laajee lu raw lii ma wax sax danañ ko wax, ndax loolu la ñëpp xam ci moom. Loolu mooy li nga xam ne moom la mandarga woon, loolu la xam ne moom la jikko woon. Te li nga xam ne moom la sunu borom bëgg ci jaam bi mooy jaam bi na def moroomi jaamam ñii léppam ci kaw, ci lay wute lu baax, ci lay ji loo xam ne li ëllëg bu meññee kenn ku ci nekk dana ci mën a jariñu, ndax ci nit ñi la ñu mën a jaare ba àgg ci sunu borom, ndax nit ñi ñooy njabootu sunu borom. Te dafa wax ne ki ko gënal ci nit ñi mooy ki taxawu nit ñi, ki ko gënal ci nit ñi mooy ki gën a jariñ nit ñi. Te bu ko neexoon mu nekk ki dàq woor wala ki dàq julli wala ko nangu, waaye nga dafa wax ne ki ko gënal ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo gën a mën a jariñ nit ñi. Te yaakaar naa ne loolu moom kenn nattablewu ko moom. Waaw, ku ko xam ak ku ko jege, ku ko soree ci am. Loolu nag mooy li nga xam ne.
Leen rek ci Serigne Moustapha Absa mi nga xamante ni tey moom la ñuy fàttaliku tey. Wax nga ci jikko yi ko Yàlla defaloon, ci jikko ju rafet ak melokaan wu meloon ak diggante mbokk yi. Ndax mën nga ñu indilaatal lenn ci jikkoy sëñ Moustapha Absa mi ñuy fàttaliku tey, ak bis bi mënees koo fàttaliwaat, ci yan jamono lañ ko commencé woon amal, wala boog ndax ginnaaw sëriñ bi lañ ko amal am déet? Loolu looñ ci mën a fàttaliwaat.
Déggoo ma ne la ñu ngi leen di sant njabootam gi ci taxawal gi ñu ko taxaw, ndax dafa yelloo bis. Waaw, dafa yelloo bis, ndax Sëriñ Abdul Xudoos dafa daan wax naan nit ku baax wutal ko bis dafa baax, ndax day tax ñuy fàttaliku ay jikkoom ak ay meloom. Jikko ji dama laa wax ne la lépp loo xam ne lu ñu tuddee makaarimu axlaaq la, mi ngi ci moom, dama koo lëm ci biir loolu. Luy tax ñu ne jullit àqan la, mi ngi ci moom.
Luy tax ñu ne murid saadix la mi ngi ci moom. Defe naa loolu yóbbaale na lépp. Dafa am yoo xam ne boo ko dee seet, boo ko lëmee, lëm googu mooy yóbbaale la ca biir lépp. Su ko dee du jar lu ñu tudde ay détails. Waaye jàpp naa ne moom loolu ku ko dégg te xam sëñ Moustapha Absa du la jëppi, dana xam ne dëgg nga wax, te dëgg googu mooy li nga xam ne moo li am sa arab dañuy wax ne alkalaamu sadiq laa yaxtaaj ila qasam, waxi dëgg jërul giñ. Loolu ku ko dégg xam ne lii mooy li nga xam ne ci loolu la nekkee woon. Te ko gone gi gën a tuuti ci dëkk bi boo ko laajee dana la wax loolu ci moom. Ba tax na fee mu nekk barabam bee wane na loolu, jërul àgg, waaye bana barab bee mu nekk wane na loolu. Te yaakaar naa ne itam jëfam ci digganteem ak nit ñi wane na loolu. Taxawaay bi nga xam ne moom la am digganteem ak ay kilifaam, moom laa waxoon ne nangu naa topp ay kilifaam, nangu na itam ñamu yilife itam ñoom it nangu laa yilife, ndax nit dana la yilif te bootuwul, maanaam du nami du la ne du ma la yilif, waaye da lay bàyyi nu la neex def. Te ku mu war a taxaw ku nekk nag moom taxaw na la ci noonu, te kilifaam yëpp jox na leen. Bu ñu mosaa dem Xelkom, bu ñu mosaa dem Touba Belel ci liggéey yëpp, sëñ Abdou Khoudoss danaan nañ nekk ba sëñ Moustapha Absa ñëw rek, bu ñëwee lu mu wax rek loola lay doon. Waaw, de bala du fa jóge mukk te liggéey bi àggul, te bu ñëwee lu mu wax rek noona noona la. Loolu mooy li nga xam ne moom la nekk woon ak kilifaam yëpp, sëñ Mamadou Awa Balla ak njabootu borom Daaru Muxti yëpp, def ko ak i bokki boppam ñi mu bokkal borom Daaru Muxti yëpp, rawatina ci biir kër sëñ Mamadou Awa Balla. Yaakaar naa ne lii daal mënuñoo wax lépp, waaye nag ñun suñu junjee sëñ Mahamadoon àggale, sëñ Abdou Mbacke àggale, keneen ba boolee lépp nag liñ bëgg dinañ ko ci am. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waa kay mbokk yi ñuy bàyyi xel ba léegi, ginnaaw kàddu yi Cheikh Mamadou Bassir moom Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ne moo yore kàddu njabootu borom Daaru Muxti gépp, yore kàddu Serigne Khalid, dañuy ñëw rek ci Serigne Cheikh Abdou Mbacké, xalifab Serigne Cheikh Khady Mbacké. Yaakaar naa moom kenn ku ne xam na diggante Serigne Cheikh Khady ak Serigne Moustapha Absa, waaye moom mii Serigne Cheikh Khady daf koo yëkkati jox ko Serigne Moustapha Absa. Xamul ku dul Serigne Moustapha, lim ci mën a wax itam néewaana ku ko ci mën a wax ci fu mu jaar ak moom. Kon Serigne bi noo ngi lay ndokkeel ci bis bi, di la ci ziyaara bu baax. Yow képp koo xam ne mi ngi ziyaare ci bis bi, bu yemee ci yow doy na sëkk, te xam ni lépp lu mu ca wax wala lu mu ca jëf Serigne Moustapha jot na ci. Kon nag noo ngi taataan ci yow ay kàddu jëmale ci sa mag ja, sa sëriñ ba, sa xarit ba, xaritu Serigne Cheikh Khady ba, Serigne Moustapha Absa, ci bis bi ñu koy defal tey. Loolu baaxee ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sëñ Moustapha, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Ci ni ma ko waxee rek, njaboot gi ma leen di nuyu léegi, ku mu ci nuyu dama dana maa ngi lay siyaar ci sama bisu sëriñ bii. Waaw, li nga wax moom dëgg la, sëriñ bi Baye Cheikh 1972 la ma ko jox. Fekk booba dafa ñëw xaban ànd ak Alaaji Kose Bey. Bi muy ñëw mu àndaale ma. Ñu dem yaar daxaat ca suba si sëñ Abdourahmane nelaw. Mu dem bañ denc sëñ Abdourahmane. Bi mu ñëwee 72 la ma jox sëñ Moustapha. 72 ba léegi fii may waxee ni génnuma ci loxoom. Bi ma ñëwee sëñ Moussa jël ma yóbbu ma sombal ma fekk fa sëñ Koso ak sëñ Modou Kara. Gannaaw bi mu jële ma sombal yóbbu ma Touba, ma nekk fa ak sëñ Cheikh Padel. Bi ma paree foofu mu jële ma fa yóbbu ma Louga. Sëñ Moussa nag, sëñ Moustapha kuy seere ci moom wala kuy wax ci moom, mënoo wax lu weesu ab jullit la, ab taalibe la. Nit ku baax la woon, nit ku téyew làmmiñ la woon. Nit la woon koo xam ne ku yéene ñëpp jàmm la woon. Ndax am na benn bis am ku ko mere ñëw di wax ak moom ban boobu fa la mu fekk. Waaye keroog sëriñ bi da ko wax ne ko man képp ku dib julli rek li ma yéene sama bopp laa la yéene, waxuñu ma naan nag ku dib taalibe. Loolu mën naa xam naa trop, dama ko dul mën a wax, waaye bu ko sëñ bi wax maa ngi. Kon nag bu ñu demee ba tey jii ñu di ko fàttaliku, bis la boo xam ni bis bu ko nit ñi fayee borom, buñ koy fàttaliku war naa mel nu ne. Ndax moom dundam gépp ci lim ko sànq maanaam mooy dimbalu doomu aadama yi. Dundam gépp ci lim ko sànq mooy alxuraan. Dundam gépp ci lim ko sànq mooy liggéey. Njabootu maam Thierno Birahim gépp tam ñii di ay kilifaam itam mu def leen kilifa. Moo tax sëñ Moussa ñëpp nangul ko. Képp ku doon kilifaam rek def na la kilifa. Moo tax ñëpp nangul ko. Sëñ Moussa daal seere ci moom xam naa ne du ma yomb, waaye li ma xam ci moom daal fa baax yam fa la commencé. Waaw, téye na làmmiñam. Képp koo xam ne sax sëñ Moussa la yar waroo bari wax, ndax moom bariwul woon ay wax.
Ak njabootam gi mu fi bàyyi itam. Wax dëgg Yàlla, li ma xam ci ñoom, ñoom ñëpp dañoo tege ci yoon wañ war a tege. Kenn déggu leen ci dara luñ leen war la dégg. Commencé ko sëñ Koso mi nga xam ne mooy xalif bi, ba ci ki gën a tuuti. Sëñ Moussa nag, képp ku ñu koy tudd, ku ñuy tudd di ko tudd, moo xam doom nga, moo xam rakk nga, moo xam taalibeem nga, soo royee ci moom foo dem yaay gën.
Dëgg la.
Waaw, loolu rek lañ mën a seere sëñ Moussa.
Waaw, digganteem ak Serigne Cheikh Khady lañ ci mën a indi?
Ah, diggante bu jafe seere la, ndax ñoom ñaar dañuy benn.
Dañuy benn, waaw.
Waaw, barki dem rek maa ngi nettali sëñ Modou Kara, ñuy waxtaan nii ci baaxu sëñ Moussa ak mën a muñam. Ma ne ko baat bii may wax nii ci Baye Cheikh laa ko njëkk a déggee. Mu ne sëñ Moussa moo dàq muñ ayo ba. Waaw, loolu moom ci laa ñu Baye Cheikh Khady laa ko déggee. Ma koy nettaliwaat sëñ Kara barki dem rek. Sëñ bi daanaka lu neex lu naqari mënu koo xam ci moom. Waaw, digganteem ak sëñ Cheikh nag moom, luñ ci wax rek bàyyi ci dara. Waaw, luñ ci wax rek bàyyi ci dara seen diggante ñoom ñaar. Xanaa xam ne rek ñi daal ay waay la ñoon, sëñ Mouraw Balla boole na leen ñu daa ànd, waaye seen diggante dëgg-dëgg sax neexul la wax, neexul la wax.
Muy lu am solo. Looy soññu njaboot gi nga xam ni wax dëgg Yàlla Serigne Moustapha da la bàyyeeg ñoom, ngay woy jur ci ñoom, muy Serigne Koso, ci bis bi ñu tàmbali, ñu noo leen ci wax ci ñu gën cee góorgóorlu?
Waaw, xanaa gën cee góorgóorlu rek, te bu ñëwee itam ñu yaatal njàngum alxuraan, ndax sëñ bi ku bëggoon alxuraan la, ku bëggoon alxuraan la, ku bëggoon xasida la. Mbirum puukar it bëggu ci woon dara. Ñu fexe daal ba bis bi su ñëwee nit ñëpp àndandoo ci jàng alxuraan, jàng xasaayit, tudd suñu borom. Loolu rek moom moo doon bëgg-bëggam. Nit nag luy bëgg-bëggam buñ koy fàttaliko ci loolu rek lañ ko war a fàttalikoo. Te kenn ko ne sëñ bi xam na ni même daara alxuraan yi nga xam ne sax daara kaamil ji nekkoon bayti sax, nga xam ne maanaam jàng alxuraan mooy seen liggéey, lu ko mës a dikk sax ñoom la koy jox mujj. Lu ñëw rek mu ne yëte jànkate alxuraan yi. Kon nag bis bi bu ñëwee dañ koy fàttaliku ci jàng alxuraan, jàng xaside, salaatu ala nabi, te ak astaxfirullah ak berne. Berne moom du manqué, ndax murid moom seen mbir yëpp berne la. Waaw, kon loolu rek laa ci amoon nu ma ci sànni ci ay kàddu.
Am mbégte bu baax ginnaaw ba ñu jógee ci kàddu yi Serigne Bassirou moom Cheikh Abdoul Khoudous, jógee ci Serigne Abdourahmane moom Serigne Cheikh Khady, nu taataan rek kàddu yoo xam ne dafa jógee ci Serigne Mame Thierno Mbacke moom Serigne Bassirou Anta Niang, nga xam ne moom itam kenn ku ne xam na diggante Serigne Bassirou Anta Niang ak Serigne Moustapha Absa ci ànd bu yàgg, ànd bu dëggu, ànd boo xam ni yaakaar naa képp ku miin seeni jataay rek xam nga ko. Sëñ Mame Thierno, noo ngi ziyaara bu baax a baax tey fasaale ñaan ci bisub Serigne Moustapha Absa bi, Serigne Bassirou Anta Niang xaritam ba nga xam ni ñoom ñaar ñëpp xamoon nañ seen diggante, waaye loo ñu mën a indil rek ci seen diggante man ñu ko indil ci diggante njabootuk Serigne Moustapha Absa ak njabootuk Serigne Bassirou Anta Niang.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Ixwatal kiram, nuyu mbokk yi kenn ku ne ci turam ak santam. Xanaa ko sëñ Moustapha da may permettre rek ma siyaare sama mbokk yi fi nekk, muy mbokk yi mag ñi ak rakk yi, di jégalu nag ci toogaay bi nga xam ne toog naa ko ci seen ci toogaale ak ñoom, te ngant rek waral ko. Ndax kat Sëñ Tuubaa dafa wax ci Nahju Xadaal Haaji na wax ne: wala tujalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara misla taallumin wa sukna omaas wala tujalis ma huwa fawqal firas. Bul toogaale képp koo xam ne sa kilifa la, sa mag sax, bul toogaale ak moom ci kaw ab jataay, ci kaw lu dul ngànt. Waaye ñoom ñoo ma ko may te xam ne ngànt la moo tax mu toogaale ak ñoom nii. Sëñ Moussa, laata may wax diggante relation diggante sëñ Bass ak sëñ Moustapha Absa, damay wax rek ci woote bi ñu woote, njariñ li nga xam ne am na ci. Ndax dañoo woote ngir fàttaliku jàmbaar ju ci lislaam te sëñ Moustapha Absa di war dafa day rafet ñu woote bisam ngir jàngaat ay jikkoom, fàttaliku ko, te kenn du ko fàtte, waaye doomu aadama dañ ko bind ci fàtte. Moo tax Yàlla di wax naan dañoo bind ma bind aadama mu fàtte. Kon ba insaan sax dañoo wax ne lu tax ñu tuddee ko insaan mooy ak mën a fàtteem moo tax ñu tuddee ko insaan. Waaw, kon dañu war di fàttaliku jàmbaar ju mel ni ki moom, fàttaliku ay jikkoom ba man caa ndaw ñi ko xamutoon, nga xam ne xëy na fekke wuñ ay génération boo xam ne fekke wuñ ay jamonoom, ak ñi ko fekke woon sax ñu gën cee mën a fàttalikuwaat ba man cee roy bu baax a baax. Ndax moom daa bari woon ay critères yoo xam ne li nga wax ne naa gàttal, mënuma faaw ma gàttal, ndax bu ma dee lim ay jikkoom ak ay meloom yu ci ay yoo xam ne war nañu ko roy ci moom day bari bari, waaye boo xam ne ma des ci taalif ay téere. Waaye damay jël benn boo xam ne ci Dafa ci jikko yi suñu borom tànn la bokk, tagg ci ay yonent, mooy lu mel ni ki lewet. Lewet, inna Ibrahima kana xaliman awwaahan muniba. Suñu borom ne ko tagg Ibrahima nag nekkoon na ko lewet, kuy tuub tuub ci dellu ci Yàlla. Kon loolu jikko la boo xam ne sëñ Moustapha meloo woon na ko ba ñëpp xam ko ci moom, ku lewet la woon. Te it lewet it ak dal ak teey bokk na ci melo yi nga xam ne critères yoo xam ne kilifa da koo war a meloo, ndax mooy tax du juum. Ndax kilifa bu juumee day juumaale ju bari. Moom nag ak teeyam aku dalam aku lewetam taxoon na doo ko mën a nettali ci histoire loo xam ne nga naan sëñ bi lii kay waru ko woon a def nangam nangam. Yow Yàlla dimbale woon na ko ci, ndax jikko bu teey ak dal sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da cee taggoon ab saxaabi bu mag bu ñuy wax Azaj ibnu Qays. Mu ne ko yow da nga am jikko yoo xam ne Yàlla da koo bëgg, Yonent bi bëgg ko. Yooyu mooy lan? Mu ne ko mooy lan? Mooy ko mooy lewet ak teey ak dal. Te booba dafa amoon lu xew ba tax Yonent bi wax ko loolu, ndax dafa mas a am benn xare boo xam ne bu amoon rek dana yàq lu bare bari ci lislaam. Ndax dafa yónnee di laaj asaka, asaka jooju comme ñamu yónni ñu dem di ko laajal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu demee ñooña génni seeni fas, rangoo seeni jeesi, kooko daal di gaawtu, daal ne ah ñoom de waxuma la sax nanguñu asaka yi, waaye dañ caa boole daa mel ni waaj nañ ngir dal ci kaw ñu dal ci kaw jullit yi, dañoo murtat. Bu ñu ñëwee Yonent bi ne ah waa lu ci pexe, xanaa jël mbaxana mi rek sol ko, te mbaxanum Yonent bi bu ko solee ngir guerre du ko sañ a summi. Asaj ibnu Xays ibnu Asaj moom daal ne ko sang bi day man wër suñu ma laa digal, laaj jëfe ndigal ak laaj ndigal laa sañ, waaye bu fekkee may nga ma ma joxe sama xalaat de, ma joxe la ci xalaat. Mu ne ko ah kay, ah kay, joxeel sa xalaat. Mu ne ko waajootoon ñu wutaatal benn délégation boo xam ne dañ leen di gàttandu xool ba xam loolu ñuy wax naan dañoo murtad, bëgg a dindi ci génn ci lislaam ngir bëgg a waaj ngir dal suñ kaw, loolu am na wala déet. Waaw, mu ne ko waaw, loolu sax yow sax ñi jiite délégation bi ci ngay bokk. Bañ demee ñooña ndeke ne dañ ne xaar ba ñu yonent bi dañuy laaj asaka waratu, te arab buy waaj day gàdduwaale jeeseem. Kon li ñu war mooy dem joxe ci asaka ji bala ñu ko yonent bi laaj. Ndax biñ demee ndaw délégation bi dil si daane ko ah ñoom kat dañoo waajoon ne waruñoo xaar ba yonent bi yónnee asaka, laajkatu asaka bi di ñëw, ñun ñoom dañoo waroon a gaaw génne asaka, moo tax ñu gaaw di ko génne si. Yonent bi daal di fëgg mbaxa mbagg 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 asa Xays ibn Asad moom mooy Xays doomi Asad, ne ko ñaari jikko yoo xam ne lu Yàlla bëgg la mi ngi ci yow, te loolu mooy teey ak dal. Teey googu ak dal nag ku ko dégg ku ne xam nga ne Sëñ Moustapha lu mu bindoo woon la, jikkoom la woon. Mu ne ko inna fiika xislatayni yuhibbuhuma Allah wa rasul, al xilma wal anat. Kon loolu bokk na ci jikkoy Sëñ Moustapha, te loolu ku nekk war na koo roy ci moom. Ma jëlale sax ay waa njabootam, waaye ku ko dégg ku ne war na koo jéem a roy ci moom. Ko tax it buñ ko nettalee ñu xam ne du lu ñu kii fent, waaye ku ko xam xamoon nga ci ne Sëñ Moustapha ku tee la woon, ku dal la woon. Diggam ak sëñ Basit nag lu am solo la. Moom dafa doon koo xam ne diggante soppante ngir Yàlla daa day ci lislaam lool, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ëllëg yowmal xiyaam al akbar, ñi nga xam ne dañoo soppante woon te Yàlla tax, suñu borom da leen di keral ci ronu ars, duñ tàngaayu bis penc ba duñ ko yëg, ci xéewal la ñuy nekk ak ci xéewal. Te ñoom nag dañoo soppante woon ci Yàlla tax, nga xam ne ay intérêt ak njariñ kese àdduna la lu ko bu ci amee it nekkul na mooy jubluwaay ba. Ndax sëñ Moustapha àggoon na ci lépp lu mu sopp, lu yaakaar ne rafet na ci jumtukaay bu ñu ko jox, muy montre wala lu rafet wala yére bu rafet, daan dama ital ma sëñ Bass. Bu fekkee xéewal ndabul xéewal lu am solo loo xam ne ndab la ubbi na ko mu ndab la sëñ mu yéem sëñ Moustapha, yital sëñ Bass lay wax. Ba ñun waa kër sëñ Bass sax loolu demoon nañ ba yéem te bëgg ngir bëggum ko bëgg doyloo sëñ Bass, am ay secret ay yu dox seen diggante yoo xam ne sax nekkul lu ñu mën a wax ci mbooloo la, te loolu lépp du secret yooyu ak yooyu dana nekk lu rafet. Kon loolu mooy relation boo xam ne diggam ak sëñ Bass loolu la amoon ci moom. Mu doon koo xam ne it ku baax, ku ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla bokk na ci ay mandargaam mooy noppi.
Ab jotaayam lu coow li bari bari, sëñ Moustapha day muuñ rek waaye du wax. Waaw, te noppi di jikko joo xam ne ju mat a roy ci moom la, ndax dañ ne bu law kaanal kalaamu fiddatan la kaana sukootu zahaban. Bu fekkoon wax wurus la, kon noppi nekk, bu fekkoon wax nekk na xaalis, kon noppi day nekk wurus. Kon koo xamoon xam nga ko ci noppi ci bépp wax ju amul njariñ. Waaw, lépp wax ju amul njariñ da cay noppi. Waaw, doon koo xam ne noppi googu it suñu Sëñ Tuubaa dana ko tàgg ci ne na nga suturaal say sikk ci noppi. Inna fi sumti raaxatan li samooti. Na ngay suturaal say sikk ci noppi, ndax ab noppi ab noflaay ci la ci ki noppi. Kon bokk na ci jikko jooju mu ñu xamal ko ci noppi ci bépp wax ju amul njariñ lu dul sikrullaahi tabaaraka wa taala wa maa waalaahu. Ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax, bépp jotaay boo toog na nga soxoo noppi lu dul tudd Yàlla wala lu méngoog tudd Yàlla, mooy defar ak bokk ak deeyaale deele ñi ci wax joo xam ne juy defar la. Ku xamoon Sëñ Moustapha, jikko boobu bokk na ci daje bi liñ mën a royee ci moom, ci noppi ci bépp wax joo xam ne amul njariñ. Kon loolu Sëñ Moustapha, xanaa dañuy gàttal rek, waaye buñ doon tànn jikko yi par benn benn di ko wax, kon dañ ci mën a wax lu yaatoo yaatu. Di siyaare mbokk yi fi teew, di ñaan kaamil yi fi jàng ak tur Yàlla yi fi def jëmale ko ci moom, ak li fi jàngat ci ay jikkoom yëpp, suñu Borom may nu kàttan guñ mën a royee ci jikko yooye, dimbale nu bañ mën a royee ci jikko yooye. Bu ñu àggul fam fa àgg it, ñu doon mën doon jikko yu baax yoo xam ne day sax ak ñun ba suñu njaboot di ko royaat ci ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon ñu fas yéene taataan ay kàddu rek ci Serigne Modou Kara Mbacké moom Serigne Bassirou Aslo moom Serigne Mouhamadou Awa Balla. Jàpp naa ni moom nag dana nu mën a wax lu baree bari ci Serigne Moustapha Absa, digganteem ak njabootu Serigne Modou Awa Balla gi. Waaye bu waxee mel na ni mboolem sëti Serigne Modou Awa Balla yëpp yëkkati nañu kàddu. Kon Mbacké, noo ngi lay ndokkeel ci sa bisu wayjur wi, di ñaan Yàlla sunu Borom dolli ko leer moom mboolem njabootu Sëñ Modou Awa Balla ga fa nekk yëpp. Nu taataan ci yow rek ay kàddu yu jëm ci borom bis bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala man ursila ila rahmatan lil alamin, sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Moustapha, maa ngi leen di delloo nuyoo, di leen delloo siyaar, di nuyu waa kër Serigne Moustapha yëpp, ay doom yeeg taalibe yeeg bokk yëpp, di leen siyaar ci bis bu tedd. Sëñ Moustapha nag, seede ci moom defe naa ne jafewul. Ku ko xam rek xam nga ko ci jàpp maandu, di nit ku maandu, nit ku xam boppam, koo xam ne ci naka jekki ci sunna la teg tànkam, di taalibe Sëñ Tuubaa dëgg dëgg dëgg, di murid sadiq. Sëñ Bassirou Anta Niang xaritam nee na ma murid sadiq. Loolu rek doy na, loolu rek doy na. Maandu geeg xam boppam it, loolu defe naa ñëpp xam nañ ko, loolu moom kenn natable wu ko. Sama waajur nee na ma, dafa ma yónni ci moom, ma dem ba ñëw, mu ne ma: sëñ boobu ma la yónni woon léegi amul benn jikkoom naa fekk benn rek, maa ngi moom ak Yàlla, kenn fekkewu ko. Loola rek man doy, loolu doy ma. Sëñ Bassirou moom moo seede loolu ci moom, nee na ma amul benn benn jikko naa fekk, barke Cheikh Amadou Bamba. Waaw, te boobu maag moom ak Yàlla ak maandu teemit njàmburam, loolu kenn natable ko, ak xam boppam, xam fu muy teg tànkam. Sëñ Bassirou Anta Niang nee na ma murid sadiq la. La mu ca teg nee na bu ànd ak moom tukki dafa neex ci man, ndax du def dara dara lu manqué, du ko wax. Xam nga ñooñu dañ koo xam ne yaa ngi moom a bokkoon dara di jàng, mosuñoo tàqali ko, loolu moo ko seede ci moom. Waaw, njàmbur geeg mbaax geeg teg tànkam ci fa mu ko war a teg nag, loolu ñëpp ko am. Waaw, Yàlla na lu Yàlla tas ci barkeem, njaboot gi it Yàlla sàmm leen. Ah, ba fa mu tegoon tànkam ñu teg fa seen tànk rek. Waaw, moom royukaay la boo xam ne ñëpp xam nañu royukaay la, di jullit ak xel boo xam ne làmmiñam mosu ca lor kenn, loxoom mosu ca lor kenn. Yonent bi nee na jullit dëgg, nit ñi dañuy mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom, te moom ñëpp xam nañ ne làmmiñam ak loxoom jullit yëpp mucc nañ ci. Waaw, kilifa gu mat kilifa la woon goo xam ne fa mu waroon teg tànkam la ko teg. Loolu ñëpp xam nañ am, loolu mag ak ndaw ñëpp xam nañ. Waaw, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Yàlla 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 dëkkale ko maamam yu baaxee ak bàyyam bu baax, parce que Cheikh Ahmadou Bamba ñëpp am nañ ci moom cofeel. Sëñ Moustapha ñëpp ko bëgg, képp ko bëggul baax rek bëgg nga ko. Waaw, li ma sëñ sama waajur seede ci moom nag, loolu doy na sek. Amul benn jikko naa fekk loolu la ma sëñ Bassirou wax, te daf maa yónnee ci moom ma dellu si. Musta génn dëkk bi te néew ma demal ci moom, tàggul ma ko, ma tàggu ko, bu dellu see yónni ma ci ne ko ñëw naa. Seen diggante ku ci wax loo xam ne xamoo ko rek xamoo ko. Musta génn, sëñ Bassirou musta génn dëkk bi te néew ma demal si tàggul ma sëñ Moustapha. Musta ñëw te yabalu ma ci moom ne ma ne ko dellu si. Loolu moom mas a dox seen i diggante ñoom ñëpp. Ku ci wax rek na nga wax loo xam. Ñoom benn lañu woon. Nun ñi leen jege woon xam nañu loolu. Wasalaamaaleykum wa
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf Mbacke, noo ngi am mbégte bu baax. Jërëjëf, yàlla na taxawaay bi yàgg lool Mbacke. Noppi nga, noppi nga. Trépied mun doon wàcc wala baax na. Waaw kay, waaw kay, jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel te di ñu seetaan, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen ziyaara, di leen nuyoo fii ci kanamu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacke moom Serigne Mouhamadou Awa Balla, waaye itam feggoog Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Mouhamadou Awa Balla di imaamu Darou Moxti, ci bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Moustapha Absa bi ñu koy fàttaliku, di ko ci ñaanal, du leen ci ziyaara bu baax Mbacke Balla ci bis bi, di leen ci ndokkeel, di fas yéene rek taataan ay kaddu yoo xam ni dafa jëm ci koo xam ni yaakaar naa yow danañu sawar lool ci taataan ay kaddu yu jóge ci yow jëm ci mbokk taalibe yëpp, waaye jëm ci jullit yëpp, kenn ku ci nekk man caa jël ca jikkoom yam amee woon ngir mën koo royee ci bis bi nga xam ne moom la ñu koy fàttaliku tey. Kon Mbàkke, nu maase taataan rek ay kaddu yoo xam ne dafa jëm ci sa xarit ba, sa mag ja, Serigne Moustapha Absa.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Sadaqallaahu al-aziim. Fi muy tàmbalee samay wax mooy waxi sunu borom subhaanahu wa taala, mu wax ne bu leen jaamu ku dul man, te na ngeen def aw yiw ñeel seen ñaari wayjur. Nga xam ne suñu borom bi tuddee boppam ñaari wayjur la ci teg. Bu leen jaamu ku dul man, da ngeen def aw yiw ñeel seen ñaari wayjur. Waaw, def aw yiw ñeel ñaari wayjur mooy ngay sax ci seen digal. Lépp loo xam ne boo ko defee ñu bëgg nga def ko, lépp loo xam ne boo ko defee mu nga di ko daw. Waaw, di leen jàppale bañ noppalu, loolu mooy def aw yiw ñeel. Loolu nag waajur wuy dund lañ koy defal, waaye def aw yiw ñeel ñaari waajur yemul ci mu dund dong. Suñu borom dafa sàkku mu dem ba dem yomal xeer dem bar sàq nga continuer def loolee. Li nga koy def mooy waxul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Nee na Yàlla nag ma leen yërëmal, waaw, ndax ñoo tax ma mel nii ma mel. Waaw, ñoo ma taxaw, ñoo ma teete, ñoo ma jàppale ba ma doon muskàllaf. Kon nag nag leen yërëm. Sëñ Tuubaa wax loolee ko suñu borom digal, rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira bi ma anbiya. Waaw, ne na nga yërëm Soxna Jaara Buso, yërëm Maam Mor Anta Sali, ndax ñoo tax ma mel ni ma mel. Daal ne irhamhuma fil xabri wal xiyaam wal nasri wal ashri wa siq. Xam ne leen yërëm bu ñu leen dekkalee, ne leen yërëm bu ñu leen gungee jëm fu ñuy fees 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 jëm. Kon ñaanal wayjur, suñu borom moo ko njëkk sant. Bu ñu dund ak yow nga fonk leen, di leen toppatoo. Bu nee ba dem ba saq nga di leen ñaanal, loolu ndigalul suñu borom. Dafa am ku mas ñëw ci yonent bi, fekk ñu ngi préparé jihaad. Ñëw na ko amoon naa yéen ànd sa jihaad ji, waaye gis nga ni ma mel, boobu handicapé la. Yonent bi ne ko dem toppatoo sa ñaari wayjur, moog jihaad ñoo yem ci yow. Man ko malheureusement sama ñaari wayjur dañu gëddaat. Mu ko dama toog te leen ñaanal ko. Ba mu jógee mu ne ko waat te mu ne ko boo ko defee xaj nga, umra nga, jihaad nga fi sabilillah. Xam toppatoo ñaanal wayjur bu nekk barsàq mook aj ñoo yem, mook umra ñoo yem, mook jihaad ñoo yem. Kon ndigal loo xam ne suñu borom ko digle te muy lu war, ndax fan jëm mu yowmal xiyam lu baax du fa doy. Yonent ba mu génne àdduna yàgg na ba léegi ñu ngi koy ñaanal. Gis naa Sëñ Tuubaa di ñaanal Soxna Jaara Buso ak Maam Mor Anta Sali. Te jàpp naa ne bu doon kenn doon doyal lu baax, ñoom ñu doyal ko. Dama ne xawma lu Nit defal Yàlla lu gën indi Sëñ Tuubaa ci àdduna. Waaw, lu baax foofu la mën a yem. Indi Sëñ Tuubaa ci àdduna, gisuma lu baax gën. Kon lu baax ci ñoom la mën a yem. Teewul Sëñ Tuubaa dana ñaanal, dana ñaanal ak yërmande ci ñoom ak xéwal. Te it foofa dafay am njariñ lool. Ndax da nga koy jox ñeneen jariñoo ko. Xam nga tey buñ ne woon àjjana ñi gën a kawe tey, waaw, boo amee 10 kilo ci aw yiw ñu yóbbu la ca, nga am ko, nga am 30 kilo, dese nga 20 kilo. 20 kilo ya nga dese, boo demee yomal xam ku la neex may ko. Looloo tax def lu baax am solo. Sëñ Tuubaa defe ne Seydina Ousmane dana ràmm 70,000 nit bu ñu demee yomal xiyaam, yoo xam ne sawara lañu waroon tàbbi. Ñu xam ne kon Seydina Ousmane mu sañ-sañu Yàlla nit mooy ko dem sawara, mu ne Yàlla bu leen yóbbu sawara, déedéet, waaye lu baax la mu am ci leen di jox ñu tàbbi àjjana. Kon kenn barsàq ñu koy defal lu baax fii ci àdduna, yiw bu mag bu baree bare bare, donc mën na koo jariñoo, bu desee mu jox ko ñeneen jariñoo ko. Te it dana tax gudd fan, dana tax gudd fan. Daa am ku ñëw sëñ wax ne ko man dama bokk ci famille boo xam ne seen fan day gàtt, nga bëgg nga ña mbaax ma may def gudd fan. Man ko dee dimbali ñi nga tane ci àdduna te ñaan ñi nekk barsàq, bu ko defee sa fan dana gudd. Te loolu lu xel nangu la. Ñu sonn nga leen dimbali ci àdduna, day ñaan nga yàgg fi ndax ndimbali nga dimbale. Ñu nekk barsax ngi leen ñaanal, day ñaan nga yàgg fi ndax ñaan ku dem rek dañ ko diw sang ma ci diw sang laa jóge. Kon boo ki soo fan gudd de dimbali ñi nga tane ci àdduna di ñaanal ñu nekk barsàq. Kon ñaanal ku fi jógee nekk barsàq, suñu borom ko santaane.
كثير سر تسير حيث يفور بير تفور بلا رساء جد يا إنه له يا إنه زيب يا إنه بلا رساء خطا ذا فقرا من هنا أسرى بالجسم جهرا بلا افتراء. أكرم بربي أسرى به ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد طولي مديما بسري في الأنبياء.
سر الأمين
مع الأمين فوق الأمين للأسرياء. سر الأمين مع الأمين فوق الأمين للأسرياء. ما جلال عبد الجلال عبد الجمال للأتقياء.
Jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci bisub Cheikh Mahamadul Moustapha bi, ni ñu ko di amalee ca subaak léegi ci sëriñ bi, ci mboolem commission yëpp, commission culturelle, comité d'organisation bi, dem ci collation. Ñoo ngi waat fii ci waneen waañ woo xam ni mi ngi nekk ci kër Soxna Nafisatu Mbakke bintu Cheikh Abdoul Khoudous, Soxna Nafisatu moom Sëriñ Moustapha Absa. Li gën a yéeme nag taraar lool ci màggal gi mooy waañ woo xam ni spécial ceebu naar la, waañ woo xam ni ku gis Mamor mi fi nekk rek, yaakaar naa sa xel dana dal ci ni waañ la woo xam ne wu yaakaaru la. Waa màggal gi yëpp ñu ngi koy soññee. Moo tax ñu ñëw fekk si leen fi, xamal leen ni gis nga waañ yi dongay tarbiya dem nañ fa, dem nañ kër sëñ Koso, kër sëñ Cheikh Padil, li wër kër gi yëpp ay waañ la, waaye waañu spécial daal mi ngi nii, mooy lii ngeen di gis ci guddi gi. Ceeb yëpp noonu lay fas yéene mel, incha Allahu rabbi, ñu boole ko ci berne yi, ndax borom bis bi fa tabarakallahu moo mel noonu. Ñu ngi fi fekk Mamor, fekk fi yeneen i mbokk taalibe yoo xam ne kenn ku ne, ñoom sëñ Modou, ñoom sëñ Dame Top, ñoom sëñ Moustapha, kenn ku ci ne am taxawaay bu rafet, ànd koog Serigne Moustapha, waaye ànd koog Serigne Saliou ak njabootu Soxna Nafi yëpp. Mamor, daan nañu gis ci xew yi nga teg yeneen mbana rax ci ceebu naar, tey ñu gis waañ spécial ceebu naar ci bis sëñ Moustapha Absa.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel màggalu Cheikh Moustapha Absa gi. Ni nga ko waxee léegi rek, yaakaar naa waañ wi tey ku fi ñëw Loolu na mën ci ceebu naar rek di nga ko fekk. Te li ci yéeme mooy yaakaar naa gàtt desul ci dëkk bi diggante fii ak Touba.
Dëgg la.
Ndax li ci dàq mooy xam nga ceebu naar moom gars yi dañ cee taamu gàtt. Waaye yaakaar naa waxuma la gàtt, waaye romb nañ ay gàtt fii. Ndax mbana yi yaatu na, bari na, murite na. Te foo ko takk rek, incha Allah rabbi, képp koo xam ne itteewoo nga ci, yaakaar naa dina àgg ci yow. Ndax mbana yi, yaakaar naa sunu mbokk caméraman bi filmé na ko, gis na mbana yi ni mu toll. Fi muy ak seet dafa tombeek ñuy wëlbati mbana yi, nga xam ne daanaka buñ daanee suñu kàddu rek mën a jël yëpp yóbbu ko ca fa nga xam ne fa la ñuy séddalee. Sëñ Moussa, li ma lay xamal mooy fii ci kër Soxna Nafisatu ci jëwriñ Serigne Saliou Mbacké, fii moom ceebu naar yaakaar naa moom fii la buujoo. Te li ci gën a yéeme mooy gàtt yu baax yu murite leen ko defaree. Kon daal waañ wi nga xam mooy waañ nga xam mooy waañu ceebu naar, na seen xel dal te xam ne ñu sant Bousso ak ñu sant Ndaw ak ñu sant Mbacké moom, bu soobee Yàlla màggal dina neex lool ci ñoom. Li tax mu demee noonu nag, Cheikh Moussa sa bisam moo mel noonu. Lépp luy xéewal ak teraanga dafa am. Doy na exemple démb rek bi daayira yi jébbale muy dal ay ndox, nga xam ne moom yëpp mbirum xéewal la. Te yaakaar naa ku jaar ci penc ma dem gis nag yi yeewee, nga xam ne danoo dem ba amatun garab gu ñu yeew nag. Kon loolu di nga xam ne bisu sëñ Moussa la. Te sëñ Moussa nag, képp ko teew ci bisam, yaakaar naa da nga koy fay bor. Ndax moom lépp lu ko mas a dikkal mu ni yóbbul daaray kaamil. Moo tax dama ni jëf day wuyu borom, yéene nekk la borom ma cay fanaan. Sëñ Moustapha Absa ko tekki. Loo mas a indi mun yët daaray kaamil. Moo tax bi mu fi jógee ñu jëbal ko daaray kaamil. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بمدح ستة هذه بتة مع عليه صلى.
Ok, da ngeen jëf mbokk yi, ni ñu ko doon àndee yéen ci subaak léegi rek ci waañ yi ak ci barabu jàngukaayu alxuraan yi ak barabu jàngukaayu xasida yëpp. Ginnaaw bu ñu jógee kër Soxna Nafisatu Mbakke, noo ngi fii ci barab boo xam ni bu ñu ko tuddee rek ñëpp danañu xam barab boobu li mu tekki ci kër Serigne Mahamadou Awa Balla, sunu wayjur, sunu maam Baye Modou Sow Lawbe. Kenn ku ne xam taxawaayam ci kër Serigne Modou Awa Balla. Damay tàmbalee ca démb, soxna Mominatu Mbakke bintu Xaadim Rasul, su musaana woote Poroxaan, oto bi nga xam ne mooy jël magi taalibe bi di leen yóbbu Poroxaan, def ak ñoom 4 fan, ñëwaat ca camion bu bulo ba ca laa jàngee dem Poroxaan. Ñu Baye Modou moo ko daan joxe. Waaye lépp lu ma sa xew ci kër gi nag nii lay def. Nu ciy fàttaliku nag sunu yaay soxna yàgg saw, nga xam ne kenn ku ne xam na taxawaayam bi ñu gisatul Baye Modou itam ba léegi. Lu ma sa xew ci kër sëñ Moustapha Absa rek nii lay def, ba fii ba Poroxaan, fii ba Thiéyène. Tey nag njabootam gi nekk fi, bu ma ci tuddee sëñ Moustapha Absa Saw mi, tudd ci soxna Momi ak soxna Awa Balla, ñoom dana yóbbaale njaboot gi yëpp. Tubarkalla, mana gi seen waajur daan teg def nañu ko tey ay mana. Nuy ñaan Yàlla na yàgg lool. Sëñ Moustapha nag moo am lu ne, am na mbana, am na waañ yoo xam ne ceeb rek lañ fay def, waañ yoo xam ne ceebu naar rek, waañ yoo xam ni laaxu bisaab rek. Sëñ Moustapha mel na ni mujj puso bi mu réer baaxut, waaye fa tubarakallaahu dalu leen. Yàlla na taxawaay bi gën a yàgg. Loo ñu mën a indil ci li njabootu Baye Modou def?
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di rafetlu liggéey bi. Te ñun bu ñu nekkee ci lii mooy dañoo toppe rek, ndax dañoo juddu fekk suñu waajur ak sëriñ bi, ñu xàmmee fekk suñu waajur ak sëriñ bi, ba suñuy waajur dëddu, sëriñ bi taxawu ko ci taxawaay bu rafet. Ñu nit ñu ñëw toppaat ci tànk yooyu ba fas yéene leen fekk ji. Ñu fas yéene lépp daal lu ñuy liggéeyal Cheikh Moustapha Absa, njabootug Baye Modou Sow moom kenn du leen ci jiitu ginnaaw. Waaw, lépp daal loo xamante ni ñu ngi koy jëfal Cheikh Moustapha Absa, lépp lu jëm ci kër gi ak njabootam, ñi ngi nii ci lan yàgg a nekk, ci la ñuy dee. Kon nag ñi ngi koy ñaanal moom moo xam ne moo ko tàmbali woon, di Alaaji Mut Sow Lawbe, di sunu waajur wu góor, soxna yàgg Sow mi ko daan taxawee ca Poroxaan ak Ceyeen, taxawaay bu rafet bam ca daan am ak bisu ma sëñ Modou Awa Balla bi. Ñoo ngi leen di ñaan seen liggéey boobu ñu doon liggéey daal, Yàlla nañu fa dajeek njariñ la tax ñu ko doon liggéey ci barkeb Cheikh Modou Awa Balla. Di ñaan ci bis bii daal ñu nekk, lépp lu ci waay fas, borom bis bi am na ko te mën na ko te attan na lépp. Nan ko ci fas, fas ci lépp, lépp lu fi waay bëgg rek, boo ko ci fasee barkeb Cheikh Moustapha Absa, da nga ko am ci ni nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp.
على العاتق باب طريقي أخي الوسوق كل رداء على الوزير سيف البشير رضا القدير مجري الخداء.
أخي الخيال خير رداء من ذي البقاء على القريب ليس القلوب رضا المجيب مع ارتقاء على الصحابة ذوي الإجابة يوم الكآبة رضا السناء.
نعم الرجال
لو مجال نيلو ونالو فتى